Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy seetaan waaye dañuy déglu, fi ngeen mën a nekk, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen baalu àq te di leen baal àq. Ginnaaw bi ñu santee suñu Borom, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ci barke Cheikh Khadim suñu Borom mooy ñu saxaadatu daare ni. Suñuy ziyaar ak suñuy nuyoo dañ ciy jiital jëwriñi Xaadim Rasul, muy Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ba lépp lu mu naan, lépp lu mu yéene liggéey sëriñ bi, suñu Borom kàttanal ko mu def ko nu koy njart, ànd ko ak mboolem jullit yi ak taalibe yi. Noonu lañ koy ziyaare mboolem ñi nga xam ne nii ñoom lañ seqal diine ji ci réew mi ak bitim réew. Gannaaw loolu, ñu ngi ziyaare bu baax a baax Cheikh Ahmadou Muxtar Mbacke, xalifaab Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke, di ziyaar Serigne Cheikh Mbacke Madina, xalifa Serigne Mbacke Madina, waaye di ñëw fii ci Touba Daaru Ndiaye, di pencum Serigne Daaru Asan Ndiaye, bokkoon ca góor Yàlla ya. Ñi ñëw nag jël sunu ziyaar di ko teg ci loxol ab xalifaam di Serigne Jili Abdou Khadre Ndiaye, ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Waaye di ziyaare bu baax a baax a baax Serigne Gunda Ndiaye Ibnu Serigne Ousmane Ndiaye, mi nga xam ne moo doonoon ñetteelu xalifa Serigne Darou Assane, nga xam ne jataay bi tey jii ci këram lañ koy defee. Jataay bi nag di ko waral du lenn lu dul waajal bisub Serigne Mbacke Madina Ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Xaadim Rasul, di bis bi nga xam ne ni ci lañu koy fàttaliku ak a ñaanal ci njiitu Serigne Cheikh Madina, ànd ko ak mboolem jullit ak taalibe yi, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo di waa Islaahu Daarayni, di fédération bi lëkkale mboolem daayira yi aju ci kër Serigne Mbacke Madina fii ci réew mi ak bitim réew. Jataay bi nag ñu koy amal ci turu commission culturelle ak communication ak mboolem ñi seqal liggéey bi, parce que yéene waajale bis bu tedd boobu nga xam ne ñu ngi ko dëgmal, war a doon le 24 avril 2025, di bis bi nga xam ne nii ci la Sëñ Mbacke Madina tànnoon dem dëkkaale ji ak boromam. Xam naa waxtaan wi dina ko indi. Waxtaan wi nag, xam naa ne ci waxtu rek lañ koy tënk, ànd ci ak ay média yoo xam ne ci kanam tuuti dinañ ko tudd. Ñu fas ko yéene ànd ak Serigne Bassirou Seck ci thème bi nga xam ne lépp lañ koy jëmale rek ci dund ak liggéey, jaar-jaaru Serigne Mbacke Madina ak lenn ci màggal gi, waajtaay wi ak programme bi nga xam ne moo nekk ci suñ kanam. Ñu seq ak jataay boobu itam Serigne Mbacke Diop, mu war a def jàngat yi nga xam ne nii moom mooy dukkee ci waxtaan wi. Buñ ca jógee, Serigne Modou Ndiaye Assane dana wax ci turu Serigne bi, waaye dina wax itam ci diggante Serigne Ousmane Ndiaye, ni leen ko waxee léegi, nekkoon ñetteelu xalifa Serigne Darou Assane, digganteem ak Serigne Mbacke Madina. Su ko defee ñu door a yëkkati jataay bi. Xam naa bu fekkee amul benn changement wala leneen loo xam ne yokku na ci programme bi, nii lañ ko fas yéene tërale, parce que yéene ànd ak yenn ci rajo yi nga xam ne ñoo ngi nekk ci diggante Mbacke ak Touba, waaye di ko ànd ak waa Madina Info TV en direct, ngeen mën koo seetaan ci internet bi. Kon duñ def lu dul jox mbokki taalib yi nga xam ne ñoom lañ seqal jotaay bi ñu nuyoo, ñu door a dugg ci waxtaan wi. Kon sëñ Bassirou Seck, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, di leen siyaara te di leen balaax, di leen balaax, te doon gànt ci mboolem doon soxna yi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi, di siyaar tamit kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu àndal. Ñu ci jiite mboolem bi ñu tuddee dana yóbbaale ñëpp, muy Serigne Cheikh Lo daayira, di ki nga ko mbooloo mi, ak Baye Serigne Niang bi nga xam ne itam moom la fi sëñ Maxtaar ñu yebal mu ànd ak magam ngir ñu teew ko, ak mbooloo mi ñu àndal ci mboolem daayira bi yëpp. Buñ tuddee ñooñu danañ mën a ñu yóbbaale ñi ci des. Kon sëñ Ablaye, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ci jotaay bi ak barab bi ñu koy amalee ak jëmm ji tax ñu indi ko fi, muy Sëriñ Gunda Njaay, di ñaanal Yàlla mu yàggal ko fi te wéral ko bi barakati Xaadim Rasul. Kon xam naa dañuy taxaw noonu, jox yamale foofu nuyoo bi, jox la kàddu gi ba mu dellusiwaat, incha Allah.
Jërëjëf Serigne Bassirou Seck ci nuyoo yu matale yooyu. Kon dañuy jëkkanteeg waxtu rek, jox kàddu gi Serigne Mbacke Diop, moom itam war a ànd ak ñun jataay bi, bu gënal ay nuyoo, ñu door a dugg nag ci waxtaan bi. Kon jëriñ, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. عونك يا معين بك نستعين، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وذكر بي وافتح النور لي فتحا مبينا لا يراد مثلها، بكلامي وبالإشارة اهدي مريدا يطلب لنا. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk yi dégg suñu kàddu ak fu mën a nekk, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di sof sunu nuyoo ci nuyoo bokk yi fi jaar, di ñaanal ak Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu borom guddal fanam lool te wéral ay cëram, ko yéene jëm am ci liggéeyal lislaam ci tool yi sëriñ bi, Yàlla na ko Yàlla tëbb kàttan ak fanu gudd boo xamante ne doon kiimaan ci ñëpp, moom àggale ko fa kawe jortam. Waaye di nuyu sëriñ Cheikh Mbacke Madina mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Mbacke Madina ak mboolem njabootu sëriñ Mbacke Madina gépp. Waaye di nuyu it kilifa gi nga xam ne moom lañ fekk si fii ci barabu tedd bi, ci ëtt bu tedd bi, muy sëriñ Gunda Njaay, ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram te mottali ko yéeneem, di ko ñaanal mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci barab bi, di jël nuyoo yëpp di ko teg ci loxoom. Kon mën nañoo yemal foofu nuyoo ba kàddu gi dellusiwaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërëjëf Serigne Mbacke Diop ci nuyoo yu am solo yooyu te matale. Kon mbokk yi, niñ ko waxee léegi rek, dañu daal di jëkkante ak waxtu wi, dugg ci waxtaan wi, jëmale ko nag ci Serigne Mbacke Madina. Yaakaar naa ne ni leen ko waxee rek, li ko waral du lenn lu bis bi nga xam ne ni ci lañ koy fàttali ko, donte kenn du ko fàtte, waaye bis bi nga xam ne nii moo ko tànnoon dëkkaale ak suñu borom tabaraka wa taala, mboolem jullit yi ak taalibe yi di ko ci fàttaliku ak a ñaanal, ak mboolem jullit yi, rawatina ñi aju ci kër gi ci taxawaayu waa daara wala waa fédération Islaahu daara yi. Kon sëñ Basiru, xam naa buntu bi njëkk a tijji rek, ginnaaw bi ñu yeesalaatee suñuy ziar ci mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun, di ñu topp ci rajo yi, di ñu déglu ci internet bi, waaye di ànd ak ñun itam ci en direct Madina Info TV. Kon duñ def lu jëkkante ak waxtu rek. Kon sëñ Basiru, waxtaan wi tey dañ ko jëmale ci jàmbaar yoo xam ne nii buñ ko déggee xel yi jëm ci jaamu Yàlla boo xam ne nii dafa jeexaloon tàkk ak ndam ci jaamu suñu borom. Waaye buñ ne Alquranul Karim, xel yëpp dem ci Sëriñ Mbàkke Madina. Buñ ne ak fegu ak tasawuf, suñu xel dem ci jàmbaar jooju. Moo tax xam naa ne buñ doon def mboolem 12 mois yi ci année bi, chaque jour ñu koy waxtaane, dana mat te li ñu war a wax du jeex. Kon tey bu ñu dikkee rek ci lenn ci li nga xam ne dañ ko tànn ngir ak dundam, dañuy tàmbalee rek nga fàttali ñu lenn ci askan wi nga xam ne ni moom la ko suñu borom tànnal, door a dugg ci am njàngam ak tarbiyam ak lenn ci ab taxawaayam. Mooy doon bunt bu njëkk bi, ñu door a ñëw nag ci beneen. Bismillah.
Xaw ko yaa muhiin. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sëñ Ablaye, bala ñuy dugg ci waxtaan, ñu ngi nuyu sëñ Modou Ndiaye Assane. Mu sëñ bi lay wax sax, xaw ma ne woon moom la, waaye sama wàllu yàgg na, ndeysaan, bu baax. Ñu lay siyaar bu baax, di siyaar bokk yépp. Sëñ Mbàkke Madina nag, buñ ko dee waxtaane, li tax ñu di ko waxtaane mooy ñu mën koo roy, ndax Mustafa sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq. Li tax Yàlla yónent bi, yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy mottali tedd ngay jikko yi. Jikko ju rafet, bokk yi, mooy baaxal kaw suuf.
Waaye jikko ju rafet mooy ñoŋal diine, jikko ju rafet mooy tax suuf am kaaraanga. Al islaam kulluhu xuluqul hasan. Kon bu ñu waxtaane Sëñ Mbàkke Madina nag, bokk yi, jikkoom moo tax ñu di ko waxtaane ngir ñu mën koo roy. Ñi ko Abdullahi laaja sànq nag, buñ dee wax ci ay bokkam, man na ko laytaaye ne dañ koo fàggul baax mu fexe ba gën. Ndax Cheikh Mahamad Fadal dafa waxoon ne kuy lim suñu maam ba àgg ci maam ma aram mooy sunu àddinaan. Mu mel ni maam ma aram moom yi nag, boo ci delloo Sëñ Mbàkke Madina da cee maamu ñeenti yoon. Boo ñëwee ci wàllu waajuram bu jigéen, muy soxna Aminta Lo mi nga xam ne mooy waajuram, soxna Aminta Mbàkke mi jur soxna Aminta Lo, te maam sëñ Daam Abdourahman Lo yoroon ko, sëñ Mor Anta Sali mooy waajuram, ak soxna Faati Isa Jóob. Soxna Aminta Mbàkke, soxna Faati Bintu Mbàkke ak maam Cerno ñoo bokk wenn waajur, mooy soxna Faati Isa. Soxna Faati Isa Jóob moomu waajuram mooy Afsa Lawbe Mbàkke. Afsa Lawbe Mbàkke, Ahmadu Soxna Buso moo ko juróom. Ahmadu Soxna Buso maam Maaram. Kon sëñ Mbàkke Madina boo ko dee dàkk ci wàllu waajuram mu jigéen, danga koy dàkk ci diggante Ndaam ak Kokki. Ba bokk ci néeg bu rëy nag bu ñuy wax jaafun, néegu jaafun. Sénégal xam ngeen ne lu mat 36 néeg moo fi am. Am na ñu ne tegal na. Mag ñi duñ la laaj yaay kan, dañ lay laaj ci ban néeg nga bokk. Luñ lay tànn ak luñ lay fal door la koo fal. Moo tax ñii ñu dee fal xaadi, ñenn ñi dameel, ñenn ñi teeñ. Loolu ci néegi lañ daan xamee. Daan néeg bu ñuy wax jaafun, seey, gonjax, gomaay, mën nañ koo lim ba mat 36. Sëñ Mbàkke Madina nag Yàlla dogal na ci néegu jaafun la bokk. Dafa néeg bu ñuy wax jaafun ak jax réew, waaye sëñ Mbàkke Madina moom ci jaafun la bokk. Muy néeg boo xam ne nag la leen lay seen aada mooy xam-xam ak ragal Yàlla. Ñoom moom lañ leen xame. Dañuy dund ca jafe na, waaye ku ci dund incha allahu ñaar yooyu Yàlla dana la ci defa tawfeex. Waaye jotaay bi loolu taxu ko jóg. Sëñ Maxtaar Ndumbe, Sëñ Tuubaa nee na mooy sangub jamonoom. Doomam bi ñuy wax sëñ Kokki Njaga Isa, bi mu waree wut soxna Jolof la ko yabal, ne ko jiwu bu baax bi ma yaakaar day da ngay dem kër Ahmadu Soxna Buso. Yàlla dem jëli soxna Absa Lawbe Mbàkke moomu, am ci soxna Faati Isa ak càmmiñam. Soxna Faati Isa dem kër moo sëñ Mor Anta Sali, am fa ñett ñii ma la doon wax léegi, muy maam Cerno, soxna Faati Bintu, soxna Aminta. Bu dee ci wàllu waajuram bu góor it, ñëpp xam nañ Cheikh Mouhamadul Moustapha mooy waajuram. Sëñ Mor Moustapha, Cheikhul Khadim, sëñ Mor Maam Maaram. Kon wet goo seet day delluwaat ci Maam Maaram. Kon foofu day mel ni dana doy yem ci wàllu askan. Waaye ndax wutal nit ki askan bu baax doy yem rek doy na? Déedéet. Nit mënta tegu ci yoon te jàngaluñ ko wala yariñu ko. Yonent bi rek moom la moo wax ne adabani rabbi fa ahsana tahdibi, ye man Yàlla moo ma yar te rafetal na nam ma yare, waaye ku dul moom sañoo ko wax. Kon nit ñaar yooyu mënta ñàkk ci moom. Bi mu matee da jàng nag, Cheikh Mahamadul Moustapha da koo daa di dalal jàng, jox ko ku ñu wax Sëñ Maxtaar Aali Lo, moom ak magam ja Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, moo tàmbalee jàng ak ñeneen ñi taaw yu ñu joxoon Cheikh Mahamadul Moustapha, ku mel ni sëñ Abdou Karim moo Cheikh Mahamad Fadal, ku mel ni sëñ Modou Baara, sëñ Abdou Salaam ak sëñ Modou Mbacke moom sëñ Omar, ak sëñ Modou May moom Cheikh Massamba, ak sëñ Moustapha Diop Njekk, ak sëñ Mor Diop, ak sëriñ Bey di Baax, ak sëriñ Cheikh Baax.
Ñoom la Cheikh Mouhamadul Moustapha boole leen, tàmbali leen dalandoo ci sëñ Maxtaar Aale. Sura lañ tàmbalee diir bu néew, ñu daal di dem ca tundooti nag, ca daara ji mag jafa sëriñ bi defoon sëñ Modou Moustapha. Ñoom ñii fa lañ nekk, fa lañ nekkandoo woon. Diir bu néew Yàlla defal leen tawfeex, ñu mokkal alquran. Sëñ Maxtaar Aale jàppaat ci loxoom, boole ko sëñ Cheikh Gaynde Fatma, andilaat ko sëñ Modou Moustapha, ne ko alquran ji man na. Mu ne ko yóbbul leen ma ci sëñ Tuubaa. Bañ demee, sëñ bi natt leen seen alliwo, jëkkati këyit jox leen, ne leen bind leen kaamil andi. Lenn ci ñi wax nag dañ ne kaamil boobu bi mu laata àgg, ku baax ku jóge na fi, waaye sëriñ Cerno Mbàkke Gelongal laaj naa ko, mu ne ma dañu wax, waaye kaamil ba egg na ba sëñ Modou Sa yóbbu ko. Moom loolu la wax. Bi ñëwee ci lañ tàmbalee jàng ci sëñ Maxtaar Jeng Yaar, jàng fi moom it diir lu yàgg, lu toll ci 2 at, mu andiwaat leen ne ma Yàlla xamaloon xamal naa leen. Ci la ñu demee gànnaar. Sëñ moom saa ci la ñu woowee Ahmadou Dieng Assane, mi nga xam ne moom bàyyi moom la sëñ Tuubaa jëkk a jox wérd maxfuus ci gànnaar. Waaye kàddu yam ko jox, yam ko wax nag, jamono ju ne war na koy bàyyi xel, rawatina kilifa. Daf ne ko fii ñu nekk am na ñu leen mën a jàngal, waaye damaa gis ceew loo xam ne bëgg naa mën a ci ñoom am jàngale taxul ma andi leen. Kon mbokk yi, loolu danañu delloosiwaat ci ku yarlu sa doom nga seet kan koy jox, ndax li am ci yoon wi ak li ñu gis ci ndaw ñi bari na lool, fa ñuy jànge lañ ko jële, ndax xam-xam ak aada dañoo niroo ci bokkuñu. Cheikh Mamadou Moussa ku doon bàyyi xel la. Bari aada ñu doon fii ak taalibe, bu ñu jàngee ci réew arab yi ba ñëw, dañuy yor yeneen melokaan woo xam ne bokkut ak bi ñu leen xame woon. Fekk ñoom dañuy def ne xam-xam lañ fa jële, nekk aada lañ fa jële. Loolu nag sëñ Moussa ku ko teel a xam ne te bàyyi ko xel. Moo tax mu ne woon sëñ Ahmadou Dieng ne ko ñi ma la jox daa am lu ma gis yow te bëgg mu ne ci ñoom. Kon loolu mbokk yi, ku toll ci yarlo war nga ko bàyyi xel. Nekk nañ fa 8 weer, ndax cooroon nañ dem ñibbi si lool yi. Waaye sëñ Ahmadou Dieng bi ñëwee, li wax sëñ Modou Moussa, dañ ko na nga sant Yàlla bu baax, jur nga sa baay, jur nga sa bopp. Ne ko cheikh mi mooy yow, waaye sëriñ bi mooy sa waajur. Diir lañ fa nekk, sëñ Mbàkke Madina moo doon imaam, moom lañ daan jiituloo. Du jafe nag ci diggante der bu xonq ak der bu ñuul. Bi mu ñëwee itam, jàng rek ndax doy na ci kilifa? Déedéet. Sëñ Tuubaa nee na sëriñ ñett la: sayxu tahlim, sayxu tarbiya wa sayxu tarqiya. Kenn ku nekk aajo war a ñett, waaye loolu xëy na taxut jotaay bi jóg. Waaye mu xam ne nag bu xam-xam amee yar day def. Sëñ Modou Sa moo leen yaral boppam, tarbiya leen boppam ci kërum njaareem. Bokk yi, nit ngir moo xam àddina dana am ñaar yoo xam, ñett yoo xam ne da nga ko jàngal ba mokk ci ay jikkoom, mu door a mën a mucc. Mooy loo mën a am nga ñàkk ko te mën koo muñ, ñeme xiif, ñeme wéetaay, ñeme kumb. Loolu sëñ Modou Sa moo leen ci yaral boppam. Daan leen di woo ne leen seen néegi waajur jigéen bu ma leen ci gisat. Sëñ Mbàkke Mbàkke nee na keroog la mujj dem ci néegu soxna Aminata Lo ba ñu fi jógee. Nga xam ne nañ nekk ci kër gi, am na ci koo xam ne bàyyi sëñ Mor Ndiaye mële moo ma ko doon nekk ci bi sëñ Ibra. Mun sëñ Mor Ndiaye Bourdin dafa mas a defar café, doon yoon bi ñu ko yóbbu far cafetière ba am na ci xew. Sëñ Mor Saane ko ba mu amati, bu ma gis nga yóbbooti fa lu ma la fa yóbbuloo wut. Loolu booba mi ngi leen da am lu mu doon ñeme lool, nga xam ne ñu bëgg daal duñ ko mën a am. Nekk nañ fa ab diir, mu daan fa yebal sëñ mu dem, ñu daa leen toppaatal ay téere boobu. Loolu itam boo jàngee bokk yi te teg téere yi ne lay nekk ci leneen fut mënta ñàkk. Man taraka takraar falaa budda an yansha. Sëñ ma dem daan fa ñëw di leen toppaatal yenn téere. Ñu nekk fa ab diir nag, sëñ Moussa andiwaat leen Tuubaa, boole leen ak sëñ Abibu, moom it di leen toppaatal ab diir. Mu door a ñëw nag, nga xam ne Noorul Absaar sëñ Cheikh Gaynde moom la fi doon toppaat. Sëñ Mbàkke Maana toppaat fi Muxtasarul Xalil, nga xam ne moom àgg na ci bind téere boobu ci loxoom, saraa bi sax la ko bind, saraa Xalil. Ñi am sëñ Mame Ndiaye ñi xam na ko, Xalil ni mu toll nga bind ko ba bind saraa bi bokk yi ci loxo moom sëñ Mbàkke Maana def na ko. Kon nga xam ne mag ñi lu ñu leen ji ci xam-xam amoon nañu ko ci dawal ko la. Sëñ Modou Sa nag door a ñëw nag ne leen ah, li ngeen war a xam-xam ngeen ko, fi ngeen war a gane jamono gane ngeen ci jamono. Li ci des nag Ngeen seet sëriñ bu leen day ngeen jox ko seen bopp. Yoon wi mbokk yi jébbalu mënu cee ñàkk. Dégg naa nag murid bu bees bii am ñu naan ci xasida yeeg jumaa ji, waaye mag ñi de gisoon nañ ko fi tey wutub sëriñ moom. Mu ne nag seet leen sëriñ bu leen matu sëriñ ngeen jox ko seen bopp, ñu wëlbati ko jébbalu ci moom. Mu yóbbu sëñ Cheikh Gaynde Fatma Nayde, yóbbu sëñ Mbàkke Madina Tuubaa Kayal, ne leen futtiku leen te liggéey tey jaamu Yàlla te yar ci taalibe bi. Sëñ Mbàkke Madina nag ci loolu la nekkoon. Waaye xam ngeen ne boo jàngee ba xam nekk ci ab réew te war leen a yilif, faw da nga xam seeni aadaat, ndax arab yi dañ daan def nit ki duñ ko yare fi mu dëkk, day dem boo juddoo ci biir bi dañ la yóbbu ca baadiya, maanaam da nga daan nàmpalu sa doom ca àll ba ngir mu ñeme coono te xam aada yi ba àll ba. Sëñ Modou Sa daan ne sëñ Cheikh Gaynde Fatma da ngay jaare wër Kajoor génn si Bawal, ne sëñ Mbàkke Madina da ngay jaare Bawal génn si Kajoor ngeen wër réew mi. Sëñ Mbàkke Madina ba muy dem fas wam doon war sëñ Basiiru moo ko joxoon, ñu wër réew mi nga xam ne weesaloo nañ, nga xam ne booy wër Sénégal tey foo fekk taalibe sëñ Cheikh Gaynde Fatma da nga fekk ca wet ga taalibe sëñ Mbàkke Madina. Loolu moo ko defoon. Sëñ Mbàkke Madina bi mu ñëwee nag lu dul njëbbal ya lañ ko fa jox da koo jox addiya Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ci loolu nag daf na leen nag dem leen wëri nag seeni bokk nag, dem leen nuyu ji seeni bokk, dem leen nuyu ji seeni bokk. Bokk yi li wolof di wax, borom xam-xam ko njëkk a wax ni naan buñ nee diw baax na dañ naan ndax bokk yaa ko wax, buñ nee diw am na xam-xam ndax borom xam-xam yaa ko wax. Waaye lu mat a bàyyi xel lu wér la. Sëñ Mor Sa ku bàyyi woon loolu xel la. Bi mu leen yabalee ci sëñ Omar Mbacke ñu nuyoog moom ne ko Cheikh Moustapha de moo ne fi yabaloon ngir ñu siyaar si la. Mu ne leen Cheikh Moustapha de wàccoo na ak yéen, tànnal na leen waajur, jàngal na leen, yar na leen, di ci des yéen a koy defal seen bopp. Daane leen xam ngeen lu gën ci ab sëriñ ka loolu day bëgg nañ koo xam Mbàkke. Mu leen ngeen defar seen jikko ba ku leen xam dootu leen mën a baax, defar seen jëmm ba ku leen gis fonk leen, defar fa ngeen dëkk ba ku leen fi fekk naw leen. Ne ko xam ngeen lu yës ci sëriñ ñu ne ko ba tey ku ñu xaw a jël. Mu ne ko sëriñ boo xam ne saa boo jaxasoo moom mën koo muñ. Dañ leen doon wattandikuloo lii xew léegi. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne que ñu ngi may tudd di leen tudd nga yor melokaan woo xam ne ku daje yow bu jëm si woon ci man dëpp xaw ma kan, waaye kooku bala moo jéggi siraat dinaa ko layal moom. Maanaam loolu sëñ Omar Mbàkke bàyyi loolu na leen ko xel. Bi ñu dem ci sëñ Daam Abdourahman Lo, wax nañ ne nga xam ne mooy maamam, moo jur waajur bu jigéen. Wax nañ ne dafa jiitle woon ak ñu doon tëggu. Sëñ Daam defe ne daa ànd ak ñoom. Bi ñu egsee nuyoo, mu ne ko sëriñ yaa ñooñu yéen a ànda? Mu ne ko déedéet, dama leen a dabb. Mu ne ko ah waaw, yow day baax rek la war, ndax askan wi nga bokk bu amoon saa rek man lay doon, maanaam bu amoon ku ci yées man lay doon. Bi mu demee ci maam Cerno Ibra Faati kero bis bi mu fa demee fekk na sëñ Maxtaar Jóob nelaw, muy nijaay maam Cerno. Wax nañ ne bi ñu xëyee maam Cerno ne sëñ Mbàkke Madina demal jullee ko. Bi ñu ko jiitee xam naa am mag ñi da wax naan kilifa gu toll nii gone di ko jiite, ndax booba fanweeri atam matagut. Maam Cerno ba mu déggee wax ja daf ne leen julleeg néew tinu la, te sëriñ kum tinu Yàlla tin. Kon loolu maam Cerno seere na ko ci moom. Mu doon jëmm joo xam ni lañ ko yare woon ak lañ defoon ci moom da bu set da doon yokkute di wàññi. Xaqiqatu shahada dëgg-dëgg texe mooy koo xam ne bët bu set sa lu baax day yokkute di wàññi. Sëñ Mbàkke Madina loolu Yàlla dimbali woon na ko ci. Ci ndawam la waxoon maam sëñ Abdou Khari Mbàkke ne ko sallahu abdu bi ma xam ne sama loxo ndeyjoor bu càmmeñ ak léegi musuma def lu naqari sama borom. Loolu moom la bàyyi xel ba ni fi jógee.
Kon xam naa sëñ Ablaye, loolu mooy jaar-jaar yi, dañuy taxaw tuuti nga dellu soit ci sa ñaari laaj, incha Allah.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou Seck ci bunt bu njëkk bu am solo bu nga xam ne ni xam naa ne duñ ci def benn commentaire ndax Sëriñ Mbacke Diop mu ngi ci suñu wet, moom moo ci war a def ay jàngat. Mu mel ni dégg nga ci lenn ci askan wi nga xam ne nii moom la ko suñu borom tànnaloon, moom Sëriñ Mbacke Madina. Dikk nga itam ci am njàngam, waaye mu am tawfeex itam fekkee Cheikhul Khadim ba bind ab kaamil jébbal ko. Nga ñëw ci relation bu am solo bi nga xam ne nii, wala jaxasoo bi nga xam ne nii jaxasoo woon na ko ak Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci càkkuteefu seen waajur Cheikh Mamadou Moustapha. Waaye dikkaat nga itam ci ay melokaanam, ay jikkoom, rawatina nag dénkaane yi nga xam ne nii naka jekk seen waajur wa daane lañ ko dénk. Te buñ delluwaatee tuuti ci taarixu yoonu murit, diggante Cheikhul Khadim ak mag ñi fépp fu ñu mën a nekk, rawatina Njaareem, dénkaane yooyu rek la ñu gisaat Serigne Modou Moustapha yeesalaat ko ci Serigne Mbacke Madina ak Serigne Cheikh ak mboolem ko aju ci yoonu murit, waaye mboolem ku di ab jullit te bëggul baax. Di ziyaare itam kilifa yi nga xam ne nii teew si na léegi ci jataay bi, bokk ci njaboot yi nga xam ne moo di njabootu Serigne Darou Assane. Xam naa bu ñu tuddee Serigne Mame Dame Ndiaye dañuy daal di yóbbaale ñëpp rek. Kon ñu ngi leen di ziar, di leen dalal ci waxtaan wi. Kon dañuy jox Serigne Mbacke Diop, dégg nga tomb bu am solo boobu nga xam ne nii jëwriñ ci dina ko jëmale ko ci dund góor Yàlla ko, ban jàngat nga ciy def? Bismillah.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Bachir. Xam naa jàngat yi moom daanaka bàyyiwoo genn fànn goo xam ne am na espace vide boo xam ne mënees na caa wax dara. Xanaa ñu jéem rek. Muy tomb yoo am solo yoo xam ne ni mu ko waxee ci njëlbeen, li am solo ci waxtaane nit ku baax mooy fexe ba jikko yu baax yi ñuy wax ci moom nga di ko roy. Ndax daa mel ne léegi nit ñi waxtaane nit ñu baax ñi dañuy bànneexoo, dañ koy bànneexoo ci seen xol, waaye day mel ni ngir ñu jariñoo ko ci seen jikko lu jafe-jafe la, ñu bare bare. Buñ naan bu ñuy waxtaanee nit ñu baax ñi, yërmande Yàlla day wàcc. Bokk na ci yërmande joojee mooy yu baax yi ngay jégg ci moom, ñu koy wax ci jikko ak melokaan, nga fexe ba boo jógee nga tàmmal sa bopp jikko yooyee. Ndax suñu borom dane yonent bi mooy seen roykaay. Comme yonent bi mooy suñu roykaay nag, ñi nga xam ne dañ fee wuutu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci kilifa yu baax yi, moo xam ñi jàngale yam ca, wala ñi nga xam ne dañ caa boole di yar ak ñi ca boole di tarqiya, ñooñu ko dañoo séddoo njàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon kenn ku ci ne lam ci ne, la ci ëpp solo mooy fexe ba lañ lay jàngal jikko yooyee nga fexe ko def ci yow. Kon tomb boobu bu am solo la, bu mat a bàyyi xel, ndax nit bu xamoon ba xam lu baree baree bare bare te defarul jikkoom, du tax xam lam xam jariñ ko dara. Ndax Sëñ Tuubaa dane njariñul xam ak dëgg mooy topp ko, waaye njariñul xam ay caaxaan it mooy teet ko. Kon loolu poñ la boo xam ne bu am solo la, bu mat a bàyyi xel ci waxtaan wi. Moo wax ne Sëñ Mbàkke Madina dañ koo fàggul ak mbaax mu fexe ba gën. Loolu di tomb bu am solo boo xam ne ay waxtaan yu baree bare mën na ci génne, ndax day wax ju gàtt yoo xam ne dafa tolloo ak jamono. Mooy koo xam ne dafa juddoo fi mu war a fi mu juddoo ak ci waajur yi nga xam ne ku juddoo ci ñoom ndam nga koy def, waaye yëmul ca loolee. La Sëñ Modou Sall wax naan Sëñ Tuubaa moomu jur, dégg naa ngërëma waaye njuba ma doy. Loolu day mel ni kon da koo jëlee ci waajuram woowee, nga xam ne kon moom lañ ko fàggul ci mbaax yàqu ko, fexe na ba gën ngëneel googee nga xam ne moo nekk ci mbaax yi ko fàggul, moom melowoon na melokaan yoo xam ne ku jëflante ak moom rek da nga xam ne jëflante nga koo xam ne ëpp naa tàqalikoon. Kon ndekete nit bu juddoo ci askan woo xam ne wu ñuy xool ci diine la ak di leen bàyyi xel, war naa fexe ba du def lenn fenn foo xam ne dafay rus dellu wala ñu rus naan diw moo nekkoon barab sàngam wala moo defoon nangam. Kon kenn ku ne am nga àqi sa sàmm sa askan ci lañ leen xamee, foo nekk nga sàmm loolee. Tudd nañu ci itam ni nga ko tànne ci maanaam wax na ne dafa bokk ci askan bu baax. Mu mel ne dañ koo tànnal ay waajur yoo xam ne ci ñoom la jaar ba gane àdduna. Loolu it tomb bu am solo la bu mat a bàyyi xel, ndax bari na luy xew ngay dégg mbir foo xam ne séentuñu ko fa woon. La ko waral mooy Dañoo jële fu ñu wërta jël. Kon wala baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbi. Kon loolu danañ ci jàngat ne képp koo xam ne da ngay jël soxna, yonent bi nee na na ngeen moytu sidit, ndax sidit day royaat. Bari na loo xam ne nit ki melowoo na ko wala jëf na ko, te boo toppee cosaan rek ñëkkul fu mës a xew ci biir askanam. Kon nekkate nit ki war naa tànn bu baax a baax ki muy denc ngir mu ak njabootam di jaar ci ñoom. Niki noonu itam jigéen la amee xàq ci tànn boroom këram, bañ ku ni ko bis asalaamaaleykum mu ubbil le buntam. Kon tànn ak njaboot lu mat a bàyyi xel la. Wax na ci itam ne biñ ko indee ci bi ko sëñ bi jox ka ko doon jàngal, am na kilifa yu bari yoo xam ne lim na leen, ñoo xam ne ñoo bokkoon dal jàng wala ñoo bokkoon fu ñu doon jàngee, te ñooñu seen waajur ay kilifa lañ yoo xam ne la ñuy wut foofa ñëkkul ne mën nañ ko. Loolu ñu jàngate ci ne kilifteef lu am solo la, kilifteef. Kon ñooñee nga xam ne njaboot gi ñu ko jox nanguloon nañ Sëñ Modou Moustapha kilifteef gi nga xam ne Yàlla jox na ko ko. Kon kenn ku nekk sa kilifa ak nu mën a mel def ko kilifa, jox ko xàq ji nga xam ne moom la am ci yow. Bokk na ci la mu wax ci tomb yi mooy la mu wax ka ko doon jàngal ne ko damaa gis ci yow loo xam ne bëgg naa nga def ko ci ñoom. Loolu daal junj na ko, nga xam ne kon nit kenn ku ne sa njaboot ka nga leen di jox mu leen di jàngal wala mu leen di yar war naa doon koo xam ne koo naw ci ay jikko lay doon. Ndax nit ku nekk kam yar, maanaam ñamu yar ni moom la ñuy mel. Kon doomu aadama bu ne comme am nañ xàq ci yar njaboot gi, kenn ku ne bala ngaa jox sa njaboot muy jàng wala nga koy yarlu, war ngaa fexe ba fa nga koy joxe mu fay jàng wala mu fay yaroo, mu doon koo xam ne koo naw ci jikko la, bañ ko koo jox leneen lu fa sàkk fa barke ak jikko yu baax. Bokk na ci tomb yi nga xam ne tudd na ko muy jiite goo xam ne doon na ko jiite fa mu doon jàng ca gànnaar. Te day mel ni ci ni àdduna baaxoo, nit ku ñuul dañ koy xool foo xam ne fu suufee la, te loolu luñ fexe ba def ko ci boppi nit ñi la bañ gëm ko. Ñaare boo dee seetaan sax yenn film yi nga xam ne dañuy def ay maanaam mike yoo xam ne ay dañuy mike animé, tooxi doone yi ci ëpp nit ñi ñuul lañ koy def. Daa am ku ma dégg mu doon nettali ne sëñ Mountakha mii daf ko doon wan benn vidéo boo xam ne benn vidéo bu ñu doon misaal ci ñiy jëm àjjana, maanaam ñu doon def ab safaan jaar ci yoon jëm àjjana, ñi dem safara jaar ci yoon jëm safara. Ñi doon dugg àjjana nag am ci ñoo am ñi doon dugg àjjana ñu ci bari nekk nit ñoo xam ne ñu weex lañ, ñi doon dugg safara am ñoo xam ne nit ñu ñuul lañ. Sëñ bi ne ko waaw, lu tax moom ñi dem safara ñu def leen ñu nekk nit ñu ñuul? Nga xam ne sew sew boobu day mel nit ku ñuul dañ ko xool fi suufe. Kon jàngat bi ñu ci am nekk gam nekk foofa ba noppi ñu koy jiitloo ci ñoo xam ne moom fa lay jàngee, war nañ caa jàngat ne rafet jikko lu am solo la. Te loolu dara may ko lu dul jikko ju rafet ak fonk jaamu Yàlla. Ndax am na ñooñ duñ la jiital te rafet luñ sa jikko, waaye duñ la jiital te gisuñu la ngay ab jaamu Yàlla, ngay ab jaamukatu Yàlla. Kon kenn ku ne war ngaa fexe ba foo mën ne nga fexe ba diine ji nga bokk mi lislaam buñ ko xeet, yoon wa nga bokk ak tarixa bu mën doon, rawatina nun ñi nga xam ne sëñ bi sigil nañu fépp fu ñu mën a ne ñu koy wone bañ xam ne ci moom lañ bokk. Wax na ci it ne yar bi leen sëñ Moussa doon yar, nga xam ne tëj gi mu leen tëjoon, daanaka boo koy diglu sax da ngay jàpp ne xëy na da leen doon fitnaal, wala fekk na yooyu yëpp nag préparation la boo xam ne lu ñu war a doon ca kanam ngir buñ ca àggee ñu mën a dékku yi ñu war a doon. Kon nekkete nit warta topp bëgg gum bëgg ak njabootam ba tax du leen jaarale ci yoon. Kon kenn ku ne sa njaboot, nit Sëñ Tuubaa ne ni ku bëgg ci sa njaboot na nga ko yar, ku ngeen mën na tàggool di leen ko wax dëgg, ku ngeen yéene sutura àdduna liggéey leen ko, ku ngeen yéene teraanga àllaaxira jaamu leen ko Yàlla. Kon kenn ku nekk sa njaboot waroo topp seen bakkan wala seen bànneex wala nga ragal leen wala nga rus leen ba tax na la nga leen war a yare yar ba di am lu ci manqué. Ndax ñaare boo toppee la ko neex ci yar ba rek li ci ëpp boo demee ba maam bu demee ba yilif dara nam koy mate ak nam koy mane day des. Wax na ci it ne bind na téereb Xalil ak saraa bi. Loolu di njàng lu am solo, xam naa loolu xaw ma fu mu ne, waaye war nañoo fexe ba bañ jot ko, bu ko defee mu mën a yaatu. Loolu ñu war cee jàng ne nekk jàng lu war ñëpp la, nekk it xam-xam lu ko ñoroon la. Kon mboolem koo xam ne da nga koy tudd wala nga aju ci moom wala nga def soppeem, war ngaa fexe ba xam-xam yitte la. Ku xam Xalil te ñaari xaajam ya ak sew sewam ya nga bëgg a bind lépp ak sarfo ba, loolu temps bu baree bare la laaj.
Junj na ci ne kenn kenn ku nekk ci ñoom, maanaam loolu ab junj la ne mboolem ñi aju ci moom ak ñi ay soppeem war nañu fexe ba yittewoo xam seen diine, ba képp koo xam ne jaxasoo na ak moom, buñ ne ko kii ci taalibe Sëriñ Mbàkke Madina la bokk, du doon loo xam ne da koy bett, ndax ñoom lu ñu def rek aw yoon lañuy wane. Wax na ci it ne Sëñ Modou Moustapha nee na biñ jàngee ba ñëw, mun leen wër leen réew mi, wër leen ak wëri seeni bokk. Ñu jàng ci ne nit lu mu mën a ne ak lu mu baax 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 war naa fexe bay jox bokkam ay xaq. Te it ñi yor ak njaboot di leen jàngaloo, nañ fexe ba jamono yi nga xam ne gone yi jànguñu, nañuy wër seen bokk ngir xam leen. Léeg-léeg nga daje sa mbokk boo xam ne buñ la nuyoo leen moom ni ngay jegee, la ko waral lu lépp ñàkk a gëstu la. Kon ay yooyu ay tomb la yoo xam ne yuñ jukkee woon la ci waxtaan wi, ñu mën koo jàngate ci li Sëñ Bassirou doon wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Mbacke Diop ci jàngat bu am solo boobu. Xam naa ne waxtu wee xat rek, waaye kon ñu gën laa bàyyi nga développé, ndax ni ko jàngate am na solo trop. Mboolem kuy déglu wala ngay seetaan man cee jël ay bind yu am solo. Kon dañuy lim rek délégation bi nga xam ne ni bàyyi ko nañ ci njabootu Serigne Darou Assane, ñëw ànd ak waa Islaahu Daarayni fii ci Serigne Gounda Ndiaye. Ginnaaw bi leen waa Islaahu Daarayni fekk see ci njiitu Serigne Cheikh Lo Daayira, bu ñu ko tuddee rek tudd nañ mboolem délégation bi mu àndal. Bokk na ci ñi nga xam ne teew nañ ci Serigne Ousmane Ndiaye Ibnu Serigne Abdou Khadir Ndiaye, Serigne Mbacke Ami Ndiaye, Serigne Mame Dame Ndiaye, Serigne Ousmane Ndiaye Talla, Serigne Cheikh Mbacke Ndiaye, Serigne Moustapha Oumoul, Serigne Cheikh Xewal Ndiaye, Serigne Moustapha Ibnu Serigne Gounda. Bokk na ba tey ñi nga xam ne itam teew na Serigne Modou Ibnu Serigne Gounda Ndiaye ak mboolem taalibe yi nga xam ne ni aju nañ ci kër gi daal, ñi nga xam ne ñoo di waa Islaahu Daarayni bàyyi ko ba Serigne Mbacke Madina. Xam naa kàddu bi tëj waxtaan wi dina indi relation bu am solo boobu. Waaye jotaay bi ñu ciy ànd ak ay média, ni leen ko waxee léegi, fasantikoo ci ay rajo, ay télévision ak ay site internet. Ni ko waxee léegi, waa Madina Info TV ci taxawaay Serigne Mbacke Touré mu ngi koy def en direct. Walf FM bu féete fii ci Mbacke ñu ngi koy jàllale. Waa Benno FM ak Benno TV ñoom it ñu ngi jàllale. Jant bi FM ak mboolem bànqaas yi aju ci moom ñoom it ñu ngi jàllale. Ndangame FM ci teewaayu Serigne Ibrahima Tine ñoom itam ñu ngi jàllale waxtaan wi incha allah rabbi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Kon sëñ Bassirou, dañuy jëkkantewaat ak waxtu rek, ñëwaat ci beneen bunt bi nga xam ne nii mooy doon ñaareelu bunt bi. Xam naa ñu gën a tënkoo dana gën a baax, ndax xam naa ne waxtu bi moom mu ngi dem bu baax a baax. Sëñ Mbacke Madina, ginnaaw bu ko suñu borom tànnalee askan, ay waajuram jaarale ko ci jaar jaar bu am solo boobu ni ngeen ko waxtaanee léegi, yéen waroon xam-xam yi. Dafa mel ni kon loolu am na njeexit bu am solo ci ak dundam, mu feeñ ak taxawaayam digganteem ak alxuraan, digganteem ak jaamu yàlla, digganteem ak ay dëkk yum sant. Waaye loolu am njeexit ci njaboot gi ba ci taalibe yi, ñu koy xool di ko gis, waaye man cee teg baaram. Taw feex boobu ak taxawaay boobu naka nga ko mën a tënk? Bismillah.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye Faye, waaye jërëjëf sëñ Mbacke Diop. Ñu ngi gërëm waxtaan bu baax, teg na ci xam-xam. Waaw, bu laajee sëñ Mbacke ma ne taxawaay bi mu am la naar ba tontu woon ka ko doon laaj ne ko kan mooy Sëñ Tuubaa, mu ne ko Sëñ Tuubaa mooy muttafaqun alayhi. Mu ne ko muttafaqun alayhi nag boo ko seetee ci ragal yàlla muttafaqun alayhi la, alxilmu muttafaqun alayhi la, islaahu saatul bayni nag topp ko yépp rek. Waaye Sëñ Mbàkke maanaam dama la danaa dikk ak moo yow moom ci wet googu. Sëñ Mbàkke Madina li jiitu ci moom nga xam ne ku nekk ci moom nga doon aji tedd mooy ragal yàlla. Yàlla da ko def ci moom. Teggin yi ko yàlla dénkoon nag ak xam-xam bi ak njariñ bi da ko njëkke ci waajuram Cheikh Mouhamadou Moustapha ak ñun jamono teel diira bi fi sëñ Modou Sa nekk dafa jokk ci moom lépp lu sëñ Modou Sa bëgg mu ne ca, saa bu liggéeyee ba liggéey bi sont mu jox ko sëñ Modou Sa wut lu mu yore këram. Xam ngeen ne sëñ Tuubaa bi muy doon ndaw diira bi fi nekk sëñ Mor Anta Sali da doon liggéeyal Sëñ Mor Anta Sali. Wax nañ ne bi mu nekk ci daara ji, da ko aw ci njàngale mi, ñuy bind lu mu bind, luñ ko mën a jox ñu di ko tuddee weexal, da ko jox waajur. Noonu la jàpp waajur ba gisatu. Sëñ Mbàkke Madina it noonu la ko tàmbalee ci Cheikh Mahamadou Moustapha. War ma bi nga xam ne moom joxoon sëñ Modou Sa itam, sëñ Modou Sa daana ko bàyyi xel bu baax. War ma jooji moom la joxoon mboolem njaboot sëñ Tuubaa yëpp ak ñi mbokkal. Xam ngeen ne diggam ak sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, kuñ ne la 15 fan lañ magaate, doo ko gëm. Xoolal war ma yi ñu joxate woon. Sëñ Modou Sa nag daf cee def méthode boo xam ne kenn ku nekk war nga koy bàyyi xel ci sa njaboot, ndax li xew léegi mooy day mel ni kër yu bari la koy tas, mooy jiital ka am kooka di gone te ka ñàkk nga desal ko gannaaw. Bari na lu mu indi ci kër yi. Sëñ Moussa ku ko teel a bàyyi xel, dafa woo sëñ Cheikh Gaynde Fatma ci mu jëm ne ko bu ëllëgee bu jamono soppi ko, damaa bëgg nga jiitu sëriñ topp, ndax danga ko nangu? Mu ne ko waaw. Mu ne ko baax, mën ngaa def. Woo sëriñ Mbàkke Madina ku sëriñ Cheikh ñëw, mu ne ko ba jamono soppi ko, damaa bëgg Cheikh jiitu nga topp ci, ndax danga ko man? Mu ne ko waaw. Mu ne ko baax na, mën ngaa dem. Toogaat ak diir, woo leen ñoom ñaar ñu toog. Mu ne la ma ñaaroo woon ak ñeen yéen ñii laa bëgg ñu ñettoo ko fii. Cheikh, lu ma la waxoon? Mu ne ko dang ne ma woon su jamono soppi ko, ndax dangaa nangoo jiitu sëriñ topp ci man? Ma ne la waaw. Mu ne ko sëriñ, li ma la waxoon? Mu ne ko dang ne ma woon bu jamono soppi ko, ndax dangaa nangu Cheikh jiitu ma topp ci moom? Mu ne ko waaw. Mu ne leen nag na ngeen ko def, dama ko ñaan saa borom ba may ma ko, ma doon leen ko sant. Bu ëllëgee ku ca war a topp, Yàlla xam na ko, dana ko ca taxaw. Kàddu googu, mbokk yi, sëñ Mbàkke Madina ko bàyyi woon xel la, moo sëriñ Cheikh Gaynde Fatma. Sëñ Mbàkke Madina ci dundam, lii may wax bàyyi ma daan liggéey ca Touba Kayel moo ma ko nettal. Nee na dajale nañ ab daayira di ko yëpp Daaru Rahmaan bii mu nekkoon. Mu ne ko yëttaleen ma ko Cheikh, du fi nekk di taxawal dara may taxawal. Këram bi di ci Cheikh Mbacke Gaynde Fatma nekk lépp, wax nañ ne bu nekkoon nañ ko miire, mu ne damay bañ ñu jàpp ne damay toppandoo. Bàyyi xel sëñ Cheikh Gaynde Fatma la. Bi fi sëñ Modou Sa jógee, lépp lu mas a bay da koy xaaj jox leen li sëñ Fallu, la ca des mu jox ko sëñ Cheikh Gaynde Fatma, dëggale ko ànd bi leen sëñ Modou Sa boole la. Sëñ Cheikh it wax nañ ne saa boo gisee mu toog sëñ Mbàkke Madina day bëgg a dem, mu tàllal loxo yi sëñ Mbàkke Madina ñaan, xamal ne day bëgg a tukki. Moo tax soxna Fatma bi wéradee, ñu ne ko ah Mbàkke, soxna si xaw naa wéradi. Mu ne sëriñ ngi fi, lu ma woon man na. Sëñ Mbàkke Madina bi mu fi jógee moo ko taxawu denc. Sëñ Mbàkke soxna loolu nii, sëñ Mbàkke Madina la ko sëriñ Cheikh Gaynde Fatma tudde. Doomi sëriñ Cheikh moo ma ko nettali. Ci sëñ Modou Sa bi wàccee ab liggéey, nga xam ne kër gu tas bari na kër yu tas yoo xam ne miraas ko tas fi mu ne. Bi ñu miraas sëñ Modou Sa, sant bii ñu tudde kër sëñ Mbàkke Madina, sëñ Cheikh Gaynde Fatma moo ko moomoon. Bokk yi, nettali bii ñu koy nettali nag day bari luy xew ci kër yi loo xam ne xëccoo àddina ak alal moo ko andi. Ñoom nag Yàlla da leen ci defal tawfeex. Kër gi 7000, 30 000 la jaroon. Sëñ Mbàkke Madina moo jëndoon Taïf ci 17 500. Bëggug sëñ Cheikh bi mu feeñee ci Taïf, sëñ Ama lañ fa yónni, mu ne ko daa bëgg, sëñ Cheikh nee na daa bëggoon ngeen séddoo kër gi, séddoo Taïf. Sëñ Mbàkke Madina ne ko du ma fi nekk di séddoo moom, jëlal kër yi Taïf yëpp. Sëñ Cheikh ne ko doo gën a gore moo ñu ne jël kër gii ma indi sama kër ci wet bii. Mbokk yi, xool leen bi ànd, xool leen bi ànd, mbokk yi, nga xam ne loolu bari na ci barab yoo xam ni tey boo demoon kii day am fii kër, kii am fii, muy Taïf kër gi, te gis nga nañ ko mu ngi def ak ni mu rafet. Loolu bokk na ci relation bi nga xam ne amoon na ci diggante Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak Serigne Mbacke Madina. Nekkul Serigne Mbacke Madina, am na lenn ci ay doomi kilifa yoo xam ne dañoo demoon ci turu Serigne Mbacke Madina lekk ci ay oto. Xam nga waxoon naa leen ne leen jikko ju rafet moo tax ñuy waxtaan Serigne Mbacke Madina. Ay oto lañ ci leb de ci turu Serigne Mbacke Madina, ci benn société boo xam ne ñu woon Dakar. Oto yooyu biñ ko jëlee ak biir nangu ñoo fay. Boobu sëñ Mbacke Madina ñu ko miin bëriwul. Ñooñu ci Serigne Cheikh Gaynde Fatma lañ ñëw ne ko sëñ Mbacke Madina dafay leboon ay oto te fayigu.
Sëñ Cheikh ne leen sëñ Mbàkke Madina du leb. Xoolal mbokk yi boobu témoignage ci diggante mag ak rakk ci doomi baay. Am na barab yooyu bu doon ñooma danaa la yaakaar naa mooma de fi ñu doo ko, waaye moo fi gën a bëgg, waaye daf ne kooku du leb. Daal woo sëñ Mbàkke Madina mu ñëw, ñu woo ñëpp la woon ñu toog. Ñu mu ne ko sëriñ dangaa jëloon ay oto? Sëñ Mbàkke Madina ko déedéet, man de jëluma yow. Mu ne ko ah, diw ak diw ak diw ñoo fa ñëwoon léegi oto ci sa tool. Mu ne ah, jëluma ko de. Sëriñ Cheikh daal di woo gaa yi ne ko léegi xam ne da ngeen leen di yóbbu ci yoon. Sëñ Mbàkke ne ko oh Mbàkke dimbali ma, gannaaw seenu tur da leen a matul mbalaan bañ jël sama tur def ko mbalaan ëpp naa ñori. Daal ne leen ndax su ma leen joxee 100 000 bu weer wi dee ngeen ñëw ma motte dañu ko nangu? Ñu ne ko waaw. Bi daa def noonu mu jox leen 100 000 ñu dem. Ba weer wi dee sëñ Mbàkke Madina mottali société boobu ñu dem. Kilifa yooyee nag dagg sëñ bi wàcc, sëñ bi toog biir jël ndaw yónnee leen ci ñoom, leen dama leen soxla Madina. Ñoom ñëpp ñu daal di dajaloo ñëw. Ba ñëwee sëñ bi rey leen a xar, yendu leen a ganale ba ngoon, mu jox leen ku ne ab piis ne leen bu leen fi gëjee 15 fan wala weer wu ne na ngeen ci ñëw. Bokk yi, loolu mooy makaarimul axlaaq, maanaam gis loo mën a faj te fajoo. Te barke sëñ Tuubaa bii la ci sëñ Modou Fall waxoon ba ko mel na man ne ko gannaaw ñii gannaaw damaa bëggoon tubaab bi yow lay déglu, ku la doon gannaaw nga wax ko mu wax ci moom. Mu ne ko doole sëñ Tuubaa laa yor, des ci dimbale waaye des ci fay, des ci tool. Sëñ Mbàkke Madina loolu yi bokk na ci li mu waxoon Madina te daa ko dund. Xew-xew ba fa amoon ba mbokk mi kalaame ba ñu war a jël si kilifa googa ca gox booba, bañ jaaree ci moom commandant bu nekk Mbàkke ne ko kii daa tooñ kii te constaté nañ ko ba xam ne tooñ bi fi mu féetee. Ma ne woon bala may dem naa fi jaar laajal sa xalaat, mu ne ngeen wàcce ko fi te dellu. Gendarme bi xool ki ko wool woon moom it ni mu ko wax gannaaw kii faa wax, ñu taal sëriñ bi ñaan ñu dem. Mu ne daan jaay ne ko génneel oto bi yóbbul ma jëmm ji ba fa mu dëkk, ku ñu xam la. Ba mu ko yóbboo dafa dajale waa dëkk bi li ma yàlla dénk mu niru as doole, du ma ci tooñ, du ma ci fay, du ma ci tooñ, du ma ci fay. Loolu lépp nag mbokk yi kenn ku nekk di ko war a jàngat. Bokk na ci taxawaay bu mu amoon ci lu mu ko jàngaloon, muy li mu doon xool ci taalibe yi, nga xam taalibe Sëñ Tuubaa yi da leen a jàpp woon comme boppam. Nee na gis naa ne taalibe yi fonk nañ Sëñ Tuubaa fonk goo xam ne ji ku la ci nuyu te bàyyi ci sa loxo la rek aajo naa dimbale, waaye moom dimbale ko bala moo dem. Moom foofu la doon xool, waaye du xaar ba nit ki laaj. Daana wax ne jikkoy maam Cerno li ma ci gën a neex man xam say nax tàbb ci ngir yàlla. Moo tax bi mu doonee xalifa Sëñ Tuubaa, Sëñ Musaa Njaate neen Sëñ Ibrahima daa xëy yónnee ko ne ko neel sëñ na yokk ker yi te yokk dal yi, ndax mbooloo mi day yokk te du wàññi. Mu ne ko ah, borom dëkk bi da jàkk ji la ma defar loo. Mu ne ko borom dëkk ban? Mu ne ko baax. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw, mu ne ko jàkk ji la ma defar loo. Moo daal di xëy tàmbali jàkk ji, du mbooloo Sëñ Ibrahima ak la ci xew lépp, loolu du jotaayu xëy na laaj, waaye jàkk ji mi ngi ko defar ci 8 weer ak 15 fan. Ba mu koy jullee Sëñ Abdou Lahad, ñii ne nañ tàkkusaan, ñii ne timis la ko jullee, wootu fa mbooloo. Loolu tamit ci ixlaas la bokk, ndax bokk yi damay wax ne jëpp jëf ju yàlla taxul amul njariñ. Moo tax lépp lu mu daan def da cay bàyyi xel digganteem ak boroom. Bu dee njabootu Sëñ Tuubaa bii ci Cheikh Mouhamad Fadal, gannaaw Sëñ Mourou Moustapha, moo njëkk a jàkkaarloo moom ne leen Sëriñ Mbàkke Madina mii murid saadix daa ne bu Sëñ Tuubaa bi soon kenn ku nekk da nga soppi jotaay ba des moom. Loolu bokkoon na ci témoignage yi nga xam ne Cheikh Mouhamad Fadal dafa na ko ci moom. Sëñ Abdou Lahad ngan gi mu woote woon beral mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gépp, keroog bi muy wërlu dal yi, Sëñ Mansour Mbàkke wax na ne daf bi mu demee wër dal yi, kenn ku nekk dal yi tubaarkàlla, waaye ba muy fekk Sëñ Mbàkke Madina mat la bi ñu ko tegal mu toog ci suuf yor ab kaamilam. Mu ne ko sëriñ bi day mat la bi yaa tax ñu teg ko fi. Mu ne ko kilifa gi dafay nekk moo tax suñu maa toog ci kaw. Mu ne ko tee ngaa jël ngegenaay yi. Mu ne ko moog lal ba yem ci man. Maanaam sëñ Mansour ne yéemu bi mu yéemu ci sëñ Mbàkke Madina bi ne sëñ Blaat di ko wax melokaan sëñ Mbàkke Madina, mu ne ko Mansour bu mu doon bind sama bopp ne sëriñ laay ñëw. Moo tax ngan ko ba mu jeexee sëñ Blaat boole la woon ci biir lépp jox ko mu yóbbu. Loolu lépp nag mbokk yi li ko ko may Mooy xam kan mooy Sëñ Tuubaa mu jox ko war ma. Sëñ Tuubaa ku ko xam te jox ko war ma, ku ko fi wuutu da nga ko jox war ma, lu ko fi nekkal da nga ko jox war ma. Yooyu nag bokk yi dafa wàññi ko lool, moo tax moom muy lu mat a waxtaan. Moo sëñ la waxoon ne lépp lu ñu séddale ngir Sëñ Tuubaa, bu ca Sëñ Mbàkke Madina amul, araam na ci noonu. Booba usine glace bii fi Alaaji Àll Seen def Tuubaa, glace yombu fi, dafa bindoon njabootu Sëñ Tuubaa yi fi nekkoon ay limu baari glace yu leen di jox. Bi mu woowee sëñ Ibrahima liste bi, mu ne ko ana wàllu sëriñ? Mu ne ko ah, ma defee sëriñ. Mu ne ko lu mu amul araam na ci noonu. Loolu la waxoon Njuga Kebe bi mu séddale waxte yooyu. Bi mu defee liste bi jox ko, mu ne ko ana oto sëriñ? Mu ne ko ah, damaa ñëw sëriñ la. Mu ne sëfoor bi nag génne oto jox ko, mooy sëriñ la bi mu fi bàyyi woon defe naa. Loolu lépp nag bokk yi li ko may mooy teg fa mu war a teg Sëñ Tuubaa, fa Tuubaa war a nekk mu teg ko, fonk ay kilifaam, waaye itam jox war ma njabootu Sëñ Modou Moussa gépp. Ndax at yi ñu ko daan jox, li nga xam ne jëmmi Sëñ Modou Moussa tax ñu jox ko, dërëm du ko ci laal. Loolu da ko xam moom nga di ko def, dërëm du ko ci laal. Koo xam ne itam ñii Sëñ Tuubaa waxoon ne lor sa mbokk ngir sa mbokk jariñu, loolu mooy dëgg dëgg as gor. Sëñ Mbàkke Madina daana ko def, ak na ci jaay alalam joxe ko te Yàlla tax. Aala Njaay moo ma ko nettali, nee na yàlla na ko Yàlla yërëm, dañoo dem ba war a cooroon, nee na ñi wut si ndimbal bari Madina lool, mu dalal leen ba amatu fu ne dalal, mu dem ci kër Baay ay ñeeg boobu am ñu fa dalal. Nee ma woo Aala Njaay ne ko demal ne Alaaji moom ñu ngi na la aal oto bi nga yóbbul ma sama jiwu law bi, jaayal ma ko Tuubaa te ñëw. Mu ko ah sëñ cooroon, mu ne ko bu ma ne sëñ bi demal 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 defe li ma wax. Nee na xaw na lu tàng, nee na ma jël dem ci Alaaji moom ma aal oto bi ma jaay jiw bi. Nee ci yooyu jamono boo ko joxe 70,000 yi tegal. Ba aay nee na bi ma jullee timis ba noppi ma dem fati ko nuyu, mu jël 400 sànni ma, ne ko li ma joxoon léegi lii ci des. Nee na nag ba aay nee na man maa ngi am xalaat ndax yóbbu jiw yi ci daara jot na te jiw yi jaay nañ ko jox. Waaye Alxuraan dañ ne maa anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu, Yàlla lépp looy joxe mu jox la wuutaay lu ko. Nee na ci suba sa rek la ko woo ne ko ka nga jaay gerte ga xam nga ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko demal seet loo ko mën a dolli tem jaayaat la, ndax jiwu la woowu sëñ moom Sall bi bàyyi woon boobu ñi sant Mbeng nekk gaar bu ndaw ñoom la ko jaayoon. Nee na bi ma ñëwee mu ne ko bëri bëri bu ne 200 nga may tegal. Ah, nee na ma wax ko sëñ bi, nee na ma joxaat ko lim ba nam toll, mu ñëw jox ko kooku mu jël sa gerte. Waaye lan ko ca tegal mooy njëkk a waar, mu ne ko aale lii li muy metti laaj, li muy metti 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 metti, mën a joxe li muy metti metti, laaj ko gën a metti. Te Yàlla mën nañu bind boole ñu ci ñay laaj, te am na ñoo xam ne boole buñ la laajee te joxoo leen leneen du fa ñëwaat. Loolu itam muy dellu soit ci njàngale mi nga xam ne sëñ Modou Sa ak sëñ Fallou, sëñ Tuubaa jàngaloon na leen ko ci téere bi mu leen wàccee ba sampal leen i kër, daf leen addiya ju ñu leen joxati na ngeen xam ne maa tax ñu jox leen soxla su ko fekkee na ngeen ko ci faj, su fekkee soxla amu ko jaamu Yàlla bu fa njëkk ñëw nañu ko dimbalee, addiya deesu ko denc deesu ci jur. Loolu bokk na ci lim dénkoon njaboot bi, ne la ko addiya deesu ko denc deesu ci jur. Kon nag sëriñ bi jëmm la woon daal doo xam ne fardul aalam la, ndax marqué na jamono. Koo xam ne ci toog nga fi barab juróomi doomi Sëriñ Tuubaa seet si la te kenn tàgguwut sa morom, wax dëgg Yàlla ci moom lañ ko mas a gis. Kon nag jëmm jooju bu ñu ko dee fàttaliku, danañ wax tuuti ci ay jaar-jaaram ngir ñu mën cee yeesalaat sunu taalibe, man cee yeesalaat sunu diine, man cee yeesalaat sunu jikko. Kon sëñ Ibrahima ñu ngi taxawaat noonu incha Allah ba ci kanam.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou ci bunt bu amaat solo boobu nga xam ne itam diwaan nga ko ci dundu Sëriñ Mbacke Madina. Ni ko waxee woon ci njëlbéen rek, mën nañu 24 heures sur 24 ñuy waxtaan, te bunt boo jël bu nekk rek yaakaar naa ni ci mën a sori, waaye dañ ciy jukki rek loo xam ne dañ ko mën a yóbbaloo ngir waajale ko bisam bu tedd bi. Xam naa wala ñuy jox Sëriñ Mbacke Diop, dañ ciy dégg rek ne Sëriñ Mbacke Madina jullit àqam la woon ak moom saalix la woon, ndax seede yi indi na ko. Bu sukkandikoo ci yenn ci ay jikko yoo xam ne dégg nañ ko ci sa waxtaan rek, yërmande jë, ku tabe, waaye ku bëri sutura, boo ko boolee yeneen jikko yi nga xam ne ni moom la ñuy tàggee ab jullit, Day man di daal day daal di firndeel garaatu murid saadix boobu nga xam ne nii seedeel nañ ko ko. Bu tee li xew léegi ci jamono ji, xam ne murid saadix moom daanaka ñu ngi koy natte ci am am wala leneen. Kon bu ñu déggee Serigne Mbacke Madina ni meloon ba ñu koy seedeel murid saadix, kon jot na sëkk nag ñu xam ne góorgóorlu jéem a wuti murid saadix jot na sëkk, doonte jafe na nag. Xam naa dañoo ñëwut loo xam ne xam naa dootul am, waaye jafe na. Ni ko mag ñi doon nettalee wala ni ñu koy déggee, ni ko doon déggee ci diggante sëriñ bi ak mag ñi ak léegi ni ko yombale daal, xam naa ne borom xam-xam yi war nañ cee defaat ay taxaw seetlu murid saadix naka la ñu def ba takk ko am garab bi, ndax ci am am lañ koy xool wala ci lan lañ koy xool wala ci ragal Yàlla bu meloon ni Serigne Mbacke Madina ak ñenn ci njabootu Serigne Touba. Xam naa loolu ab laaj la boo xam ne ni maa ngi koy bàyyi mboolem borom xam-xam yi ñuy topp, su ko defee ñu gën ñu cee gindi bu baax a baax. Kon dañuy jox kàddu gi Serigne Mbacke Diop, bu ko defee moom itam mu def benn tënk bu gàtt rek, ñu door a ñëw ci point bu mujj bi mu jëm si màggal gi ak la ca aju, ñu door a dugg nag ci ki nga xam ne mooy wax ci turu Serigne. Bismillah.
Jërëjëf Sëriñ Basiiru, macha Allah. Naa la borom albur doon wax naan xatta ida lam tada sahwan li mustawixin min addunubi wala marxa li mustalimi, defe naa noonu la. Bay woo genn wet goo xam ne daal des caa war a dolli loo xam ne dañ naan waroon na caa ñëw te ñëwu ja. Ni mu ko waxee ci ragal Yàlla goo xam ne Sëñ Mbàkke Madina amee woon na ko. Ragal Yàlla di li nga xam ne moom la ñuy natte ab mooy nattuwaay bi ñuy natte nit ku baax, di nattuwaay bi ñuy natte kilifa, waaye di nattuwaay bi ñuy natte képp ku mën a doon. Te Yàlla bi mu wax ngëneel ak tedd nga, ñi ko gën a def limul borom alal yi, limul ñoo xam ne dañ naan ci askan sàngam lañ bokk, waaye dañ ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Inna akramakum indallahi atqakum. Kon ragal Yàlla lu war ab jaam la mu fàggu ko. Kenn ku ne nag fa sa ragal Yàlla toll, maanaam kenn ku ne am nga xàqi fàggu ak ragal Yàlla kem fa sa kàttan toll. Dañ ne suñu borom bi mu ne na ngeen ragal Yàlla dëgg dëgg ragal, mu mel ni loolu daa diis suñu bari, waaye suñu borom du wax loo xam ne da koy defaraat, ndax moom jomb na loolu, ndax ak matam ak xam gum xam lépp. Waaye kenn ku ne dalaa jox sa wàccuwaay, kenn ku ne la nga ca man. Bi mu ne fattaqullaha mastata'tum, kenn ku ne na sa ragal Yàlla toll, maanaam kenn ku ne na nga mën a ragal Yàlla rek ba keroog nga yàgg ci xàq tuqaatihi. Kon ragal Yàlla lu war jaam bu ne la mu fexee am jikko jooju, lu jafe-jafe la, waaye mooy tax nit gën. Kon ku ne war ngaa fexe ba bokk ci ñi bu ñuy lim ñi ragal Yàlla boole la ci. Ragal Yàlla nag mooy lan? Fexe ba lépp lu Yàlla digle la nga ci mën lépp nga def ko, waaye lu muy aaye sab tànk bañ caa jaar. Loolu Sëñ Tuubaa waxoon. Waaw, nee na ab jaam war naa fexe ba lépp lu Yàlla digle mu def ko, waaye lépp lu muy aaye, li Yàlla aaye lépp mën nañ ko bàyyi. Da ngay dégg ko li suñu borom di aaye lépp mënuñ ko bàyyi. Ah kay, xam gum xam ne mën nañ ko. Ki tabax benn tabax di ci tegaat, xam na ni li muy tegaat attan na la mu yenn. Kon suñu borom mi ne na ngeen ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal, xam gum xam ne ñi ngi koy sant mën nañ ko, moo tax mu santaane ko. Kon nañ jikkoo ak ragal Yàlla. Wax na ci ni mu toppee woon Sëñ Modou Moustapha di waajuram, muy loo xam ne lu jafe la ci jamono ji. Koo xam ne sa waajur jox nga ko xàqam jëm yelloo ci yow, di ko wax li ngay dugg, di ko ci tàggu, di ko ci laaj ndigal. Ndax nit lépp loo xam ne lebaloo ko say waajur, ne la wér na sa njaboot duñ la ko fay. Kon kenn ku ne na nga bëgg sa njaboot ànd ak yow noonu ëllëg, war ngaa fexe ba lebal ko say waajur. War ngaa fexe ba ànd ak say waajur àndin woo xam ne àndin wu rafet la. Loolu jikko la joo xam ne bokk na ci yi nga xam ne tàmbali naa réer ci jamono, ndax ñu baree bare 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 la ñuy nekk duñ ci laaj seen kilifa seen xalaat, duñ leen ca tàggu, buñ ciy dugg duñ ko yëg, xanaa buñ ci amee jafe-jafe lañ ciy doog wax seen kilifa, te loolu musiba la. Kon doom ju ne war ngaa sàmm sa xàqi waajur. Bare na jafe-jafe yu nit di dund yoo xam ne ñàkk a sàmmonteeg ak waajuram moo ko teg, rawatina koo xam ne yaa ngi gis say waajur. Ñu baree bare boo leen laajoon lu ngeen gën a bëgg, ñu naan dañ naa la fekk sama waajur ba topp ko ni ma ko yéenee sama xol. Kon nag koo xam ne dese nga ko ci jamono, loo ca mën a góorgóorlu def ci sa kem kàttan.
Ndax loo xam ne bu la rawee doo ko amaat, boo ko amee danga koy fonk. Wax na itam ne sëñ Modou Moustapha woo na ko mook sëñ Cheikh di leen dénk ni leen bu jamono soppi ko ak yem ca teg, kilifa yëpp war cee jàngat, képp ko yor njaboot war cee jàngat ne ak soppi ko mënta ñàkk, rawatina koo xam ne dem nga ba ëppal 40 at. Dañ ne Sëñ Tuubaa daa wax ne am xëy bu rafetul dañuy góorgóorlu ci ngont. Ñu laaj ko luy am xëy, mu ne mooy li tàmbulee benn at ba 40 at mooy am xëy. Te jamono ji wér gu yaram jafe na, maanaam gudd fan jafe na lool. Ñu baree bare bu ñu amee 40 at yaakaaruñu dañu amaat 40 at ci kanam muy 80. Kon koo xam ne weesu nga loolu, maanaam 40 at yooyu, war ngaa fexe bay dénkaane, ndax dee du tàggoo. Romboon na fii, ñoo bokkoon toog fii démb, vocaalam baa ngi nii, stream bi sax heure bi mu war a jeex jeexagut. Kon kenn ku ne war ngaa dénk li nga bëgg mu am sa ginnaaw, nga bind ko bàyyi fi, dénk ko sa njaboot. Loolu mat na bàyyi xel. Kon ñoom daa nañ bàyyi xel loolu, xam nañ ne adduna yu bari fi lay jege waaye kenn du fi sax. Ni mu toppee woon sëñ Cheikh ba tey ci kilifteef, daanaka mënoon naa dugg ci li ma waxoon ci sëñ Moustapha, waaye léegi daa mel ni kenn ku ne ci sama maas gi dañoo ber seen yoonu bopp. Maanaam ndaw ñi moom léegi li ñuy def ñu ci baree bare bare joxatuñ war ma seen kilifa. Koo xam ne lim la magee matul weer, nga topp ko ba mel ne dalaa mag ba mat la way jur, loolu ak rafetal la. Waaye doomu aadama cër bi nga war a am, bi nit war a am ci yow, boo ko joxee du wàññi sa cër dara. Day tax boo demee ba ñu war koo jox rek doo ko xëccoo, doo ko laaj. Te ñu naan la yow la, yow la, moo gën nga naan man la, man la. Te kon moom ba muy toll ci wax naan yow la, ña ko waroon doon ñëpp wax na leen ko. Moo tax ba mu wutoo kilifaam, ña ko war a topp ñëpp topp nañ ko. Kon nit, wax naa ko sànq, lim bëgg ñu fay ko ko da koy leble. Munoo fayee ko loo xam ne leble woo ko woon. Kon topp sa kilifa muy sa wayjur, di koo xam ne kilifa la ci yow rek, ak nu mu mën a doon, nga jox ko xàqam, dana tax ba maanaam dana rafetal ab ànd. Wax na sutura sim ëmbaloon ñi nga xam ne dañoo leeboon ay oto ci turam. Loolu doo di loo xam ne ndax nit ngir nga yilif ko dafaaw da ngay muñ ay banga-bangam. Koo mënta muñ ay banga-bangam mëtoo ko kilifa. Kenn ku ne ka nga yilif, kilifa dana xam ci këram loo xam ne danaan cell bàyyi. Du ne daa bàyyi lu neexul Yàlla mu ko seetaan muy am, déedéet, waaye bis lay xaar. Ndax boo dee def lu ne toqet nga wax, bu yàggee say wax da leen soof. Da ngay toog ba am lu jar a wax nga wax ko. Kon kilifa day bari sutura ci ñëmu yilif. Sëñ Thierno Ngelaw nee na daa wax sëñ Mbàkke Madina ne ko man de Mbàkke gis naa ci yow ñetti taa. Mu ne ko ñetti taa yooyu lu mu doon? Mu ne ko nee naa sëñ Mbàkke Madina du tudd nit fu mu nekkul. Mu ne ko ah kon ngeen dimbali ñu ci ñaanal ñu ko. Nee na mu ne ko amul ñaan, looloo am. Du tëji buntam ngir bañ a ñàkk, te du tas yaakaar kenn ku ko yaakaar. Loolu ñetti jikko la yoo xam ne boo ko doon wër ci jamono daa lu jafe-jafe lay doon. Daanaka nit ñi ci gën a bari seenum jotaay la koy neexal mooy tudd sam nawle ci loo xam ne dara leeru la ca. Benn nga tudd ko keneen ñambaas ca, wala keneen tudd ko nga ñambaas ca. Te jëw ni ko sëñ bi ŋàññi ci téere yi, rawatina al jawhar nafis, kenn ku ne war nga koo sàmmonte. Te nam xaraamoon ba tey la xaraame, waaye nag daa mel ne jotaay léegi moom bu ci jëw amul rek du neex. Te da ngay gis nit aaye la ko, balaa yàgg léegi mu defaat ko, dala koy aaye fii, balaa yàgg léegi mu defaat ko. Kon war nañu defaraat jikko yi ba li ñuy wax ci biir di li ñuy wax ci kaw, ba duñu am jenn wax joo xam ne dañuy bett. Bokk na ci yam ko wax, du tëji butam ngir bañ a ñàkk. Doomu aadama ñaar doo ngay ñëw, ki lay laaj ak ki lay jox ci kilifa. Suñu Seex Faal Mboor da koy wax lu bari, kii laaj bu fi jiitoo kiy joxe ma xaarloo ko, kiy joxe bu fi jiitoo koy laaj bu ñëwee ma yeewi ko. Kon loolu jërta tëju. Wax na ci it ni ko du tas yaakaar ku ko yaakaar. Liñ naan jàppal ci li yëmut ak dara néew fi. Kon koo xam ne dañ lay jublu ngay koo xam ne ku ñuy yaakaar la, war ngay fexe ba bañ a tas yaakaar ñi lay yaakaar, ndax ñi ngay dimbali, wa ma anfaqtum, wax ko, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqin. Li nga yor li fekk joxewoo ko leneen du ñëw. Faaw da ngay joxe li nga yor, leneen mën a ñëw. Kon joxe taxut a ñàkk, kon jërul kenn nga koy tëju ngir bañ mu lay laaj. Wax na ci ni mu joxe woon xorma waa kër sëriñ bi, maanaam njabootu sëriñ bi, jox leen xorma ak ñoom wàccuwaay bi nga ko joxoon.
Nga xam ne ni mu ko waxee, xam gum xam sëriñ bi ak wàccuwaay bu sëriñ bi am ci boromam, la ko ci Yàlla xamal, mu koy wéyal ci ñi ko fi nekkal, mu leen njabootam. Sëñ Thierno Gelongal nee na woy juróom daan wax ne bu jamono soppi ko, ku fi mën a doon sëñ Bamba, bu leen ci am sikki sàkka. Te léegi da ngay dégg yu bare bare yoo xam ne dañ koy wax ci kilifa yi yoon wi, di wax yu juunu yoo xam ne yow mi koy dégg sax da nga ciy am lu la naqari. Daan ne li tax ma wax loolu, daan ne ñett dëlu sëñ Bamba néewlewul ba naan kii dama ci jàppandi, boo liggéey ma seet keneen. Te nekkul baatin ba fii teg koo xam ne umpule baatinam moo xam moo ko fiy teg ba ci des génn sama xel. Waaye bu ñaar yooyu rek yu am solo la yoo xam ne kenn ku ne war nga koo jël ba ku fi mën a nekk Sëñ Tuubaa nga koy xoole jëmmi sëriñ bi, bañ koo diingat. Yaa ngi laaj sa murid saadix, murid saadix, sëriñ bi ko bi woote murid moo jàngale murid saadix. Nee na mu dëgg-dëgg murid saadix mooy da ngay sopp sab sëriñ te bàyyi diingat, mooy lu mu def rek nga maanaam nga nangu loola, bañ a diingat, bañ a critique. Te loolu moom daa mel ne léegi critique ak xam naa waxtu bi daa xaw a xat, waaye sëriñ bi ci boppam xam naa ku mel ne sëñ Mouhamadou Hassane Ndiaye bu ñëwee moom dana mën a kii ci loolu, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Mbacke Diop ci jàngat bu am solo boobu. Kon day mel ni jataay bi, jublu bi daanaka bu doon objectif, mën nañ ne atteindre nañ ko, ndax li day firi rek ne góor Yàlla yi nga xam ne nii dañoo jiitu, ci mel ni Serigne Mbacke Madina mi nga xam ne muy dig ma bésam, bis bi du rek daje daal di dem, waaye buñ koy waajal foo ñu yeesalaat ak dundal, fàttali ko mbokki jullit yi, ñu gën cee mën a feddali ay laxasaay, waaye nammaat pas-pas yi, yeesalaat jaayante yi. Yaakaar naa ne waxtaan wi, képp koo déglu te teewul ko rek, di nga ci xam ne kon góor Yàlla yi seen dund lépp dañ koo jeexaloon tàkk seen borom. Kon sëñ Bassirou, dafa mel ni benn bunt rek moo ñu dese, ñu door a ñëw nag ci sëriñ bi tëj waxtaan wi, muy bisu màggal gi, di bis boo xam ne nii taarix bi ñëpp xam na ko. Bis la boo xam ne sëriñ bi da cee demoon tànn dëkkaale ji ak boromam, waaye bi mu fi bàyyeekoo ak léegi itam, mboolem njaboot bi, mboolem jullit ak taalibe yi di ko fàttaliku, ci njiitu Serigne Cheikh Mbacke Madina, Yàlla na fi yàgg lool te wér, ànd ak mboolem jullit yi. Kon bis la boo xam ne nii bis bu universel la. Bu ñu ko waxee mooy danañ ko dundal fii ci réew mi, rawatina ci Touba, waaye danañ ko dundal ca bitim réew, ci ay gox yu fasantikoo. La ci ëpp solo nag du leen Alxuraan ci li nga xam ne ci la Serigne Mbacke Madina jeexaloon ak dundal, waaye xasida, jokk ak mbokk feeñ na ci waxtaan wi, ak lépp loo xam ne ni jaamu Yàlla la. Kon sëñ Bassirou, xam naa ne bis bi li ci des bareetul. Islaahu Daarayni ñu ngi ko doon waajal, ndax bokk na ci bis yi ëpp solo ci seeni bis. Bu sañ la wax sax ne bis bi leen gënal, loolu xam naa di nga ci dikk, waaye bis bu am solo la ci mboolem taalibe yi, rawatina ñi nga xam ne ñoo koy taxaw. Kon tey buñ ko mënoo def benn xayma rek ci organisation bi, fu ngeen ci tollandi ak bis ba ak lépp lu ci di ay soññe rek, ñu jox la kàddu bi. Bu ko defee ki war a wax ci turu sëriñ bi mën naa waaj daal di jege si. Boo noppee ñu jox sëñ bi mu daal di tàggatoo, ñu jox ko moom it.
Sàkkaloon ab siyaare, ñu doon bëgg wut bis, mu ne da ngeen di xaar, danaa leen wutal bis. Fekk na itam lu ko jiitu wax naa leen ne leen seen Cheikh Gaïndé Fatma bi fi nekk dajale wut mel ni mbooloo, wututu daayira. Boo ñëwee di ko wax daayira sax, looy wax ne la man carte yi ma dagge ci daayira sëñ Cheikh mi ngi nii. Loolu lépp di wone ne kilifteef day am. Fi sëriñ bi jógee nag, ci la tàmbalee samp ay daayira, tudd daayira bii Islaahu Daarayni. Woowu wax nañ ne ci làmmiñam la génne, di ko yaatal nag ci réew mi. Sëriñ Cheikh Lo mii ak sëriñ Cheikh Mbacke Madina, defe naa ak Baye Aliou Diop ak ñeneen, bokkoon nañ ci ñi doon wër gox yi ci Sénégal yi fi samp ay daayira. Weeru koor woowu ñu àggoon, mu ne leen da ngeen di jël si nag bu ngeen naanee ndox àggale. Sëriñ Cheikh moom dégg naa ci làmmiñam mu ne samp nañ jamono yooyu 70 daayira. Mu leen waaye nag da ngeen di bàyyi, danaa leen wutal bis. Yàlla dogal ci kori googu suñu borom jëfandikoo coobareem ci moom. Ba ñu demee ba waxtu ba delsi, Biñ ko bëggee fàttaliku, sëriñ bi daal di ci joxe ndigal nee na dañ koy def. Def gi nag day am ay sart, ndax dëkk bi dafa am kilifa. Fu sëñ Abdou Lahad nee na wéy, ngeen wéyal ko, bu nee na fi yem, ñu yemale ko. Sëñ Abdou Lahad wax nañ ni bu ñu ko yëgee, sëñ Cheikh Lo mi ngi nii toog, nee na 5000 la fa yónnee ne nañ ko def kafe defal ko. Kon moo wane ne bis bi ànd nañ ci sëriñ bi nag doore wéyal bis boobu yi, muy bis bi mu fi bàyyi ko la, mi ngi nekkoon le 13 juillet 1985. Bis boobu nag ba léegi moom la ñuy dundal ci ndigalul sëriñ Cheikh Mbacke Madina. Waaye itam xam nga nit ku nekk boo koy defal bis, na nga ko tàmbalee ci lu mu gënoon a bëgg. Sëñ Mbacke Madina, alxuraan bokk yi neen sëñ Mbacke Madina la ci am ñetti ndigal. Ndigal li ci njëkk mooy faqra maa tayassara. Ñaareelu ndigal li mooy sëñ Tuubaa nee na képp ku aju ci moom na nga jàng alxuraan. Waaye ñetteel bi nag nee na sëñ Modou Sa ko joxoon ndigal. Nee na mujjug sëñ Modou Sa dafa ñëw seetse ko, mu ne ko yaram bi daa xaw a sutaat, damaa bëgg nga toog fii jàngal ma kaamil. Sëñ Mbàkke Madina toog jàngu kaamil ba mu mat, mu ne ko tubaarkàlla, mu ñaanal te dellu. Ne ba mu ko defee te suba suba del siwaat, mu ne ko la nga defoon démb rek baax na ci yaram bi, damaa bëgg nga defaat. Sëñ Mbàkke Madina defaat. Ñetteelu fan ba nee mu ñëw mu defaat. Mu ne ko bu ma Yàlla yëkkatee ci tawat jii, danaa la wax muy jàng alxuraan. Sëñ Mbàkke ba nee mu toog diir bu néew, nee ñu ne ko ku baax ki sëñ Moussa wàcc na. Nee naa ma boole nag ñetti naqar: jóge gi fi jóge, maanaam ñàkk ñàkk waajur, ak it lim ko digoon te joxu ko. Waaye nee na ndekete Sëñ Tuubaa ku matutub jotaayam doo ko tooge. Ne biñ demee ba sëñ Cheikh Mouhamad Fadal toog ab diir, ma yegg fa siyaare ji ko. Mu ne ko: "Sëriñ, mbaa yaa ngi jàng alxuraan?" Mu ko waaw. Mu ne ko: "As gor du fàtte la ko fal, noonu alxuraan moo fal." Daana ko jege si nii ma wax la ni ngay jànge alxuraan. Ne la sëñ Moussa digoon te joxu ko ko, ndeke sëñ Fallu ko war a jox. Mu ne ko alxuraan boo ko jàng da nga naan ko nikk, ne ko jàkk, di tudd araf yi muy tàbbi ci sa xol. Ne ko gis nga lii boo ko saxalee, buñ doo ko doon saw yaram dara du bari alxuraan yoon. Ne sëñ Mbàkke Maanaam nee na la ma sëñ Moussa digoon, ndeke sëñ Fallu ma ko war a wax. Nee na kon moo tax ndigal lool yi, ñetti ndigal yooyu am na ci ndigal sëñ Modou Moussa, ndigal suñu borom, ndigal Cheikh Mouhamad Fadal. Moo tax nee na mu doon jàng alxuraan suba ak ngoon. Nee na sax ñu bari ñu ngi naan kaamil bi dama koy wàcc suba ak ngoon, waaye nee na man suba wàccee rek tàmbali waat naa. Moo tax naar ba de ko woon: asxarta ma kaana min saadiini mastura wa qad jaxalta kitaaballahi dustura. Nee na dangaa def téere Yàlla bi muy sa wéeruwaay, waaye nag nee na dangaa def la mag ña defoon, muy saxal alquran ak ndigalam. Moo tax ma ne ko wabil yaddayni dawaaman maasikan lahu wa kaana saaka min sal jaddayni mashura. Loxo yi nee na daa wëlbati alquran, nee na ba mujj di alquran. Da am na fu mu waxee ba ne ko booy wax ci sa làmmiñ, sa nopp mi ngi déglu alquran. Booba dafa yoroon ma ca bu ndaw te ci Muxtasarul Xalil Muhammadul Xalil Xushayri di ko déglu buy wax ak nit ñi ba magnétophone boobu la daa taal. Mu ne ko waaye lii nga def nag du jaas, ndax sa ñaari maam yi ñu mën a alxuraan, muy Sëñ Ndaam Abdourahmaan ak Sëñ Tuubaa, ñoom du ko liiru. Loolu la ko naar bi wax, muy Muhammad Ibnu Hasan moo ko wayoon way yooyu. Moo tax màggal gi liñ ci njëkk mooy alxuraan. Moo tax ñu ne képp koo xam ne kii soppe nga wala nga di taalibe mbaa ñu tudd la ko, bu ñu sañoon nga jàng ab kaamil mbaa nga jàngal ko yéene ci ak jaamu Yàlla te yéen yoon bi Sëriñ Mbàkke Madina. Buñ demee itam bañ ñu suba la, incha Allah, am na siyaar bu mag bu ñu defal ci ki ko fi nekkal, muy Sëriñ Cheikh Mbàkke Madina, ca 30 ba. Naka noonu itam bu ñu nee suba la, sën yi daan am na conférence bu ñu def ci kër ga, sëñ Mbàkke Abdourahman moo ko war a def, muy àllarba la 23, bu ñu jullee gee ba noppi, mu def waxtaani mawdu bu am solo, muy ak bennoo yan njariñ la mën a andi, ñàkk bennoo bi yan lor la mën a andi, muy lu am solo lu jamono laaj bokk yi ma ta fekk lool. Bu ñu xëyee incha Allah danañ yenn ci kër ga dundal bis bi ci jàng alquran ak xasida ak berne. Lu ko jiitu nag, commission sociale ñoom ñooy woo bokk yépp ñu waajal mbale mi suba, Ngir seetal barab yi nga xam ne fa la ñu war a màggale. Turandoo yi tamit, incha Allah, am nañu daje dimanche, loolu lépp ngir waajal màggal bi. Am yéene nag ci ni ko Serigne Cheikh waxee, boroom dafa selloon, lépp nañ ko teg ci ak sellal, na ko boroom waxee rek, tahsimuhu bi sunnati, lépp lu ñu defee ci sunna ñu di ko ci teg, te kenn ku nekk lépp loo ci def nga yéene ci ak jaamu Yàlla, soo ko defee sunu boroom mën na laa dimbale. Ndax waykat ba dana man arraqal awliya faqad ahyaaha, ku taarixal wàll yu yaa ko dundalaat. Kon daal bisub ñaan la, bisub fàttaliku la, du bisub puukare, di bisub àdduna. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla fekkeloo na ko te defal ñu ci tawféex, di gërëm bu baax it mbokk yi ci taxawaay ak yéene ji nga xam ne am nañ ko ci sëriñ bi. Di jaarale sama kàddu yi ci Sëriñ Modou Ndiaye mii toog ci jotaay bi ak bokk jotaayoon. Xaj na li may wax ne Daaru Njaay day barab boo xam ne nag bu mat a bàyyi xel la, ndax xam-xam bu ànd ak yar lu fi yomb la lool nag, xam lu bari lool ba noppi sëgg nangu ku la yif yaru dafay yomb lool. Moo tax muy barab bu mat a bàyyi xel. Kon ñu ngi doon ngànt te jéggulu ci mboolem kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Serigne Bassirou Seck ci waxtaan yu am solo yooyu. Xam naa ne waxtu wi moo xaw a gàtt rek, waaye mënoon nañ ko gën a yaatal. Di leen xamal ne itam ne Serigne Mbacke Madina Ndiaye Talla moom itam ak si ci jataay bi. Waaye ni ko waxee rek, kon programme baa ngi noonu, ni ko waxee woon ci njëlbéen, génnut alquran, génnut xasida, ni ko waxee ci ziar bi nga xam ne moo war a am àllarba bu ñu nee suba la, waaye conférence bi nga xam ne itam sët yi ñu ngi koy amal le même jour ci guddi gi, di ci def thème bu am solo boo xam ne ni bennoo la. Bennoo boobu nag day mel ni fii ñu ñëw nii muy kër Sëñ Darou Assane, ni ko waxee léegi, yaakaar naa ne lu mboolem yoonu murid war a gën a bàyyi xel ci ñoom la, ndax bis bi nga xam ne ni moom la ñuy amal fii, yaakaar naa ne bis bu ak bennoo di feeñ la. Kon li nga wax léegi rek lay firndeel, Sëriñ Darou Assane dafa bokkoon ci tànnee ci suñu borom yi boole woon ak Cheikhul Khadim. Yaakaar naa ne taarixam ci biir yoonu murid umpatut kenn. Kon tey jii buñ demee ba waa kër Sëñ Mbàkke na Sëñ Mbàkke Madina ñëwaat fii tey ngir waajal bis ba, day mel ni rek li Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim bëggoon ci mag ñi, li bëggoon ci ak njabootam, tey jii ndono li ñu koy sàmm diggante ñaari kër yi nga xam ne nii benn lañ. Kon dañuy jox rek Sëñ Mbàkke mu daal di tàggatoo, su ko defee ñu door a woo nag Serigne Ousmane Ndiaye, Serigne Modou Ndiaye Assane, maa ngi jégalu bu baax a baax, mu wax ci diggante Serigne Ousmane ak Serigne Mbacke Madina. Su ko defee ñu door a yëkkati kàddu yi. Kon jëriñ ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon àndal ñu jotaay bi. Bismillah.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye, jërëjëf sëñ Mouhamadou Bassir. Naa kàddu yi tàggatoo dañ koy soo ci seeni kàddu yi wax bis boobu nga xam ne moom la ñuy séentu, di ñaan Yàlla àggal ñu ci ak jàmm. Ni mu ko waxee rek, dundal ko ci li nga xam ne mooy bànneexu borom, muy alxuraan, xasaayit ak bernde, ndax yooyu moo doonoon mbiram. Ndax ku ko xam da ngay dégg ñaan Sëñ Mbàkke Madina borom alxuraan. Kon bis boobu yaakaar naa ne kaamil du fa war a manqué. Kon képp ku mu doon rek, waajtaay moo génnul yooyu yi. Di jaajëfal mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo fi teewoon ñëpp rek. Xam naa loolu du suñu kàddu, waaye comme dañuy tàggatoo, ñu ngi jégglu mboolem njuumte loo xam ne tàbbi na ci suñuy wax, te xam ne jubluwuñ ci dara lu dul defar ak yéwénal. Di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf jëriñ. Kon Serigne Modou mën naa jege si, su ko defee mooy tëj buntu bu mujj bi. Di jaajëfal itam presse bi nga xam ni ñoom lañ àndal waxtaan wu am solo yi. Wax nañ leen ko léegi, diggante rajo, télévision ak site internet Walfadjri FM, Jant bi, Benno FM, Ndangalma FM, waaye ñi nga xam ne ñoo di waa Madina Info di ko def direct ba fu mbokkum taalibe bi mën a nekk rek connecté wu ci jamono yi, yaa ngi ànd ak ñun jotaay bi fii ci Touba Darou Ndiaye Ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne dañ koy def ngir waajale ko màggalu Serigne Mbacke Madina, war a doon le 24 avril 2025 fii ci dëkk bu sell bi ci Touba, waaye fépp ci àdduna fu mbokkum taalibe nekk rek, rawatina taalibe Sëñ Mbacke Madina, war nga koo màggal, ndax ko Sëñ Bass waxee léegi rek, moom mën ngaa nekk si biir nekk sax di ko màggal, bu fekkee am nga ngàntal ñëw, ndax màggal ga du lenn lu jàng alxuraan, xasida ak jaamu Yàlla, def ko addiya mu jot ci. Kon sëñ Modou, dafa mel ni kon ni si nañ ci cappaandaw gi relation bi nga xam ne dox na diggante Serigne Ousmane Ndiaye, nekkoon ñetteelu xalifa Serigne Darou Assane, ak Serigne Mbacke Madina. Mel na ni tey njaboot gi firndeel nañu ko. Xam naa say kàddu foog nga koy joye rek, daal di koy tënkaale, ñu yëkkati jataay bi incha Allah. Bismillah.
نعوذ بالله في سر وفي علن من شر إبليس حيث انقضى وركض. نقول بعد الابتداء بالبسملة والحمد والصلاة ثم الحوق على رب أعن العبد لي من القصد. عونك يا معين وبك نستعين ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi yëkkati nuyu lislaam boobu di ko jëme ci kenn ku ne ci yéen, lu tàmbali ci kilifa yi ak bokki taalibe yépp, waaye di nuyu itam njabootu Sëriñ Mbàkke Madina radiyallahu anhu gi fi teew. Suñ jëlee nuyoo boobu teg ko ci loxol Sëriñ Cheikh Lo Dayre mais ak Sëriñ Basiru mii doon yëkkati kàddu yu am solo yi, dana ko yóbbaale ñëpp. Di nuyu itam njabootu Sëriñ Darou Xasan gi nga xam ne ñoo fi teew, te Sëriñ Saalixu Sëriñ Ngunda mi nga xam ne moom lañ dara Yàlla jataay bi tey ni ci biir di dégg suñu kàddu, ñuy wax ci aw turam. Waaye bu ñu tuddee ci njaboot gi teew ci jataay bi, Sëriñ Ousmane Sëriñ Abdou Xaadir xalifa Sëriñ Darou Xasan ñi teew ak ñi ci gannaaw ñëpp, jaay rak dana yóbbaale ñëpp. Noo ngi am mbégte lool ci jataay bi, ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala boole ko jataay yi mu gërëm. Xam naa waxtaan bi fii jib léegi ci diggante sëñ Basiiru sama njóobeen bële, sëñ taalifkat, doole ci dara dana jafe. Xëy na gannaaw day kàddu yu ndigal mu su ko bañ a jëfe. Diggante sëriñ Ousmane ak sëriñ Mbacke Madina lañu wax, mën nañu wax ne day relation bu yàgg-yàgg boo xam ne mën naa ñoo wax ne ca ku baax ka Cheikhul Khadim ak jëwriñu ñu mag jooju sëñ Darou Xasan ci la tàmbale. Ndax sëñ Darou Xasan radiyallahu anhu bokk na ci li sëñ Basiir doon wax ci faggu ak njaboot, fexe ba ñu baax. Loolu sëñ Darou da ko faggul ak njabootu boppam, ndax lenn ci ak njabootam yabaloon la leen fi barab ñuy xamlu alquran. Barab ba xaw a sant Jóob lool, ba mu woo kilifa ko leen doon jàngal, daf ko wax kaddu yam ko wax, waaye bokk na ci lam ko wax ne ko: man Xasan day ku ma jur dund laa xamul dana ko defee nii, waaye su dundee dana baax. Kon loolu fàggu téef la, fàggu téef la boo xam ne ko faggul ak njabootam. Sëñ Ousmane mii tey mën na sëñ tudd kuñ ci tudd ci njabootu sëñ Darou rek yóbbaale na ñëpp, waaye sëñ Ousmane mii nga xam ne tey mooy borom jataay bi, sëñ Ousmane sëriñ bi la ko sëñ Tuubaa sëñ Darou Xasan joxoon njëriñ, muy nekk kër Cheikh, kër nijaayam Cheikh Ibra, di xëy kër sëñ Tuubaa, di fanaani kër Cheikh Ibra, moom sëñ Ousmane. Nga xam ne diiru maanaam ak tarbiyam kon wala muritoom ci loxoy sëñ Tuubaa mi defar ñëpp moo ko defar, moom sëñ Ousmane. Wax nañ ne Cheikh Ibra daana wax ne léeg-léeg bu bërset day wax ne xetu Yàlla may xeeñ fii ci sama kër gi. Fekk booba sëñ bi xam ngeen ne dégg ngeen sëñ bi la daan wax ne gannaaw sëriñ bi dañ xam tëdd guddi, ndax waxtu mi ngi naan kaay ñu toppal néeg bi, wala nañ jël bagage sàngam, wala nañ njett fii bunt. Sëñ Ousmane sëñ bi daf ko daan téye ba guddi gi sori lool, daanaka kaar ba mujj ba. Bu ko defee njaareem nam meloon ci jamono boobu moo koy gungeel boppam ba kër Cheikh Ibra. Moo tax Cheikh Ibra daan wax ne xetuk Yàlla may xeeñ sama kër gi, sëñ Tuubaa loolu wax. Te loolu buñ ko waxee ñi xam tasawuf duñ ko weddi, ñoom xam nañ li wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk na ca Xijaaz, Uwaysul Qarani nekk ca Yaman, mu daan wax ne inni la ajidu nafasa rahmaani min qibali Yaman.
Xetu Yàlla may xeeñ ci côté Yaman gi. Te Uwaysul Qarani moom mos a gis yonente bi ci zahir, jamono tay yonente bi, waaye mu gisante wuñ. Kooko dara jaam ak goon na ci yonente bi daan xeeñtu xetu Yàlla ci moom. Kon bu Cheikh Ibra day wax ne xetu Yàlla may xeeñ fii, mooy Sëñ Tuubaa daa saf yàpp sap Yàlla. Kon barab bu mu teew foofa saf yàpp Yàlla. Te booba Sëñ Usmaan loolu gën mu di ko indi. Loola ay dara yaam kenn xamul nu mu toll. Ku Sëñ Tuubaa di gunge di la yóbbu kër Cheikh Ibra guddi gu ne, loola dara ji kenn xamul nu mu toll. Relation boobu it ma wax ne maanaam ca Sëñ Tuubaa sëñ Darou la tàmbalee, mu njabootu sëñ Darou Asan kër Cheikh Moustapha. Bii Cheikh Moustapha ganasee sëñ Darou Asan fële ca Njàmbur, muy ci mujjug sëñ Tuubaa, te sëñ bi yabaloon ko muy wër réew mi. Wax nañ ne ba mu jubee Njàmbur, mag ñi mu àndaloon moom Cheikh Moustapha dañ ko wax ne fii de ki fi nekk charia rek lay dund, daanaka jërut a jàll. Muy sëñ Darou Asan dañ ko xamoon tar lu mu tar lool ci charia, waaye ca matu Cheikh Moustapha mu ne leen nañ fa jaar. Bu waaw lu ñu fa gis xam ne loolu ko, ndax wóor na ma suñ delloo jaareen moom la sëñ Tuubaa di njëkk a laaj, te sëriñ bi du ma ko laaj, ma de ko làkki daadaa. Keroog wax na ne bi sëñ Cheikh Moustapha ñëwee mbooloo mu àndal, néeg boppam ba moom sëñ Darou Asan ca la dalal Cheikh Moustapha. Beneen néeg bi ñu bàddu pere yeew ca fasu Cheikh Moustapha waroon, mu génnee ki jabar gépp ca pénc ma ne nañ del toog ca pénc ma, borom kër bu ñëwee ci kër dañ koy abal kër ga ba mu noppi ci këram. Kon ñu doon wax sharia, kon fekk nañ fi taalib boo xam ne um na seen bopp. Keroog ba ngan nga jeexee ba Cheikh Moussa di ñibbi jëm boori caamin, da koo booleeg taawam yooyee, sëñ Bay Faalu ñoom ak sëñ Ousmane mii bokkoon ca ñooñ, ne leen gunge leen ko ba fu mu leen na wàññiku leen, waaye bu leen wàññiku mukk te leen wàññiku leen. Daan na leen jëmm ji ma gis tey muy Cheikh Moussa, su bàyyam weesoo gis naa ci moom loo xam ne gisuma ci geneen jëm, ci jeneen jëm, su ngeen ma noppee gis na ngeen topp ci moom. Loolu moo waral njabootu sëñ Darou Asan génnuñu ëttub Cheikh Moustapha. Su ngeen ma noppee gis na ngeen aju ci ñoom. Loolu moo waral njaboot sëñ Darou Asan génn njaboot ci ëttub Cheikh Moustapha. Diggante sëñ Ousmane ak sëñ Mbàkke Madina nag, ni ngeen ko xamee rek, lu yaatu la, ndax xam ngeen ne bi fi Cheikh Moustapha jógee, sëñ Ousmane ci sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma ci la nekkoon. Bi fi sëñ Cheikh Mbacke nekkee, mu ñëw ci sëñ Mbàkke Madina jébbalu ci moom. Waaye la jiitu lool, seen relation dafa jiitu lool, ndax naka jekk dañoo doon ay xarit. Moom sëñ Mbàkke Madina ak sëñ Cheikh, sëñ Ousmane mi dañoo doon ay xarit, yàgga duggante ci lu baree bari, yàgga jaxasoo, ba loolu moo waral relation yu baree bari ñu am. Bokk na ci yooyu relation mooy li ëpp ci njabootu sëñ Tuubaa gi di ay doomam jaxasoo na sëñ Ousmane, te diggante sëñ Mbàkke Madina sëñ Ousmane ko sabab, mooy li ko sabab. Ñu bari ci njabootu sëñ Tuubaa gi di ay doom ñëw nañ fii ci këram gii seer sëñ di ko seet si, te relation bu dox si diggante ba sëñ Mbàkke Madina mooy li ko sabab. Sëñ Blaat ñaata yoon la ñëw fii di ko seet si, sëñ Abdou Xaadir ñaata yoon la fi ñëw di ko seet si. Nga xam ne àggoon nañ ci relation sëñ Mbàkke Madina yëkkati woon na soxna muy doomi sëñ Baara jox ko sëñ Ousmane mii, jox ko sëñ Ousmane. Loolu relation gënu ko rëy. Beneen bi it mooy waxuma sax bi maanaam, waaye boo duggee kër sëñ Ousmane, sëñ Ousmane ci boppam tuddee na sëñ Mbàkke Madina, waaye njabootu boppam gi boo ko duggee amul genn kër boo dugg ci mboolem bunti këram yi te fekkoo fu sëñ Mbàkke Madina. Loolu relation ba lay wane. Bokk na ci loola sëñ Abdou Xaadir wax nañ ne yoon wi mu seetsee fii te la jiit loolu sax mooy bi sëñ Ousmane tollee ci wéradi bi, wax nañ ne te yóbbu ko njaareem, sëñ Mbàkke Madina moo ñëw fii jël oto sëñ Abdou Lahad Mbàkke ca la ko yóbbu njaareem, ñu di ko toppatoo. Seet na ko ay yooni yoon. Am na yoon woo xam ne yoonu mujj ba bi nga xamee ne sëñ Ousmane toll na ci wéradi gi, maanaam ca wéradi googu moo ko yóbbu. Wax nañ ne booba bi mu ko seet ba màggal ga jub si, màggal bi màggal Tuubaa jub si, daa jub si, sëñ Ousmane yeble ci kër gi wax ne sëñ Mbàkke Xawa moom sëñ Abdou Xaadir mi nga xam ne moo njëkk doon xalifa sëñ Daaru ci sët yi, néeg boobee ma daan toog na fa toog jiite màggal. Daan ne sëñ Seex Maam Say na yor ab carnet di bind addiya yi ak àllarba yi, te bu mag gi jàllee nañ dajale, nañ fexe ba am 1 million joxal ma ko sëñ Mbàkke Madina. Ba màggal gi jàll man dajale addiya yi yëpp, million bi dafa manqué, te neewoon na leen na mag. Yàlla dogal sëñ Seex Mbëriñu mu mel na mi ñu xam Bàyyi ko Daaru Bay laa indi hëddiyam, moo mottali 1 million boobee. Ñu bale ko xar ya fa desoon ak bëy yaag mbaam yaag lépp luy matériel, jox ko sëñ Mbàkke Madina. Ñaari yoon mbaa ñetti yoon lañ teg, sëñ Ousmane wàccu liggéey. Sëñ Ousmane booy mu wàccu liggéey, sëñ Abdul Xaadir wax nañ ne bi mu fi ñëwee seet si sëñ Ousmane, mbàjj mooy ma ko joxoon ba sëñ Ousmane wàccee ca lañ ko sàng, ba bañ koy dencee itam mbàjj ma moom lañ muuroon ca barab ba. Gannaaw ba dafa ay njuubeen jaar yenu mbàjj. Kon dama li wax xam mooy seen relation naka jekk yàgg na, yàgg na. Sëñ Taala toog naa jare wax ne moom làmmiñam sama nopp moo may moo ne sëñ Mbàkke Madina mas na leen di nettali, maanaam di leen wax ak taalibe nu mu demee. Mu leen ak taalibe mi ngi mel ne ak ëmb la boo xam ne boo ko ëmbee lépp lu baax ma nga ci biir. Mooy ab taalibe ak ëmb la, ab ëmb la boo xam ne boo ko ëmbee rek lépp luy morso bu baax ma nga ci biir. Kon ak taalibe mooy lépp lu baax mooy ak taalibe. Yàlla na ko suñu borom boole defal. Xam naa jéggulu kàddu yi ni bett. Li ci dolli ko mooy sëñ Ngunda mi ngi sant bu baax di gërëm, ndax wax dëgg Yàlla jotaay bi set na xol lool. Kër sëñ Mbàkke Madina dong la yaakaar. Kon bu njabootu ñëwee fii te lii yëggu leen njëkk leen ko def tey teew fi ak waxtaan am solo yi ngeen fi def, wax dëgg Yàlla set na xol. Kon mi ngi leen sant bu baax di leen gërëm, di ñaan ci barke way jur wa sëñ Ousmane, barke sëñ Darou Assane mi maamu, képp ko fi teew suñu borom faj sa aajo zahiran wa baatinan. Bis bi nu dëgg mel bi bis sëñ Mbàkke Madina bi ñu àgg ak jàmm te yàgg koo taxawee, sëriñ Cheikh mi ko jiite suñu borom gën koo dëbb kattan ak wér, mu gën fee yàgg lool, ñu yàgg topp ci gannaawam te lépp di ngërëmal sëñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërëjëf Sëriñ Modou Ndiaye Assane ci kàddu yu am solo yu tënk na waaye fees na dell ak njëriñ. Kon xam naa ne jot na, àgg nañu fi nga xam ne foofu la ñuy yëkkatee jotaay bi. Di leen fàttali rek ne ñu ngi ko doon amee fii ci Touba Darou Ndiaye, pencum Serigne Darou Assane Ndiaye ci Darou Khoudoss, ci kër Serigne Ngunda Ndiaye moom Serigne Ousmane Ndiaye moom Serigne Darou Assane, waaye ci teewaayu délégation bu am solo boo xam ne bàyyi ko na ci njaboot gi. Yaakaar naa dégg ngeen ñu lim ko, waaye ñi ko doon amal itam di waa fédération Islaahu Daarayni, lëkkale mboolem daayira yi aju ci wunti kër yi njabootu Serigne Mbacke Madina. Lépp nag jëmale ko ci waajtaayu bis boobu nga xam ne nii mooy bisu Serigne Mbacke Madina ren ji war a doon le 24 avril 2025. Yaakaar naa ne lenn ci programme bi, préparation yi ak dundal bi, Serigne Bassirou ñëw na ci, waaye ñu àndoon ak jataay bi itam Serigne Mbacke Diop ci jàngat yu am solo yi. Ni ngeen ko déggee itam, Serigne Modou Ndiaye Assane tëj ko ci relation bu am solo bi am diggante Serigne Mbacke Madina ak ki nga xam ne moo di Serigne Ousmane, mu tàmbale woon ca diggante Cheikhul Khadim ak Serigne Darou Assane. Loolu yaakaar naa feeñaat na tey ci njaboot bi, ci taalibe yi, moom rek lañ doon dëggal di ko fësal ak firndeel fii. Kon ñu ngi leen di baalu ak di leen baalu ak di leen jaajëfal, waaye di leen fàttali itam ne ñu ngi ko àndoon ak ay média, ñu leen ko waxee léegi, Touba Mbacké FM, RTS ñu ngi ko doon jàllale. Xam naa dañ ko fàtte woon ci lim bi. Mu àndoon ko ak waa Walfadjri FM, waa Jant bi, waa Benno TV ak FM, waaye Jant bi ak wanqaas yi nga xam ne ñoo ci aju ci Louga ak Ndakaaru, ñoom ñu ngi ko doon ànd ak ñun. Waaye di jaajëfal suñu jëwriñ Serigne Mbacké Touré, borom Madina Info, ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne nii gis ngeen ko ci logistique bi mu indi di ko jàllale en direct ci internet bi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen baalu ak, di leen baalu ak, di leen wax beneen jataay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.